Waaw, Choumi TV, ma ne ko ci Choumi TV mu ngi leen di nuyu sama gars yi. Choumi mu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni sama live bi fekk na ñëpp si jàmm. Ay kon ne encore une fois di leen rappeler rek, yéen ñi nga xamante ni yéen ñu door a ñëw ci page bi. Waaw, Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Sama gars yi, yéen a ma gën a xam lu ci bëri. Damay ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew yi xaw ci réew mi. Waaw, mais aussi damay waxtaanee aussi ci série yi. Yéen ñi may saraan xam ngeen loolu, yéen ñi ko miin page bi xam ngeen loolu. Choumi TV ñëw encore une fois comme def li ma doon def rek, you know what I'm saying, comme d'hab, ñëw pour waxtaanee ci série Fasema. Su ma juumul, ñu ngi ci épisode 22. Waaw, yéen ma gën a xam sama gars yi, ñu ngi ci épisode 22. Choumi TV ñëw rek pour def li ma doon def comme d'hab, ñëw pour waxtaanee ko ak yéen, you know what I'm saying. Yéen ñi nga xamante ni yéen a demoon ci page bi ñëwaat, Choumi mi ngi leen wax rek ne leen sama gars yi, vous êtes la re-bienvenue, you know what I'm saying, welcome back to the channel. Yéen a ma gën a xam, mun naa ni comme rek ni ñu koy faral defee à chaque fois. Waaw, ma ñëw fii, ñëw fii rek waxtaanee ko mu gaaw, you know what I'm saying. Mais yéen a ma gën a xam, man moom du ma tàmbali dara te nuyoo ma quoi, nuyu ma sama gars yi nga xamante ne ñoom chaque fois dañuy teew. Waaw, les abonnés de Choumi TV, ñi may bëggee ak ñi may tiitaroo. Waaw, tey nag dafa mel ni Bassa Coulibaly borom chaîne bi moo fi jiitu. Ah, Bassa nag gis naa temps yi gars yi compétir ak moom quoi. Gëj naa doon première personne bu njëkk clock in, mais tey moom gis naa ni Bassa moo njëkk dugg quoi. Mon frère borom chaîne bi, nuyu naa la Bassa Coulibaly. Nee na salaamaaleykum Choumi, ziar naa la ak internet yi, ziar naa la bu baax Bassa, j'espère que ne yaa ngi si jàmm. Waaw, ñëw fii Pa Modou Mbow, moom it chaque jour nii lay nuyoo quoi. Nee na hello bro, hello Pa Modou, ci loo nekk? J'espère que yaa ngi si jàmm. Nuyu naa la bu baax a baax a baax mon frère, j'espère que ne yaa ngi si jàmm. Waaw, ma ñëw fii Walimata Sall, moom tamit ñoom ñëpp a yem rek. Walimata Sall tamit nii lay def chaque fois quoi, moom ça va bi la may meeg loxo bi sama jigéen. Waaw, soxna si Walimata, nuyu naa la bu baax, j'espère que ne yaa ngi si jàmm. Nuyu naa la, bëggee naa la. Waaw, maa lay ziar bu baax a baax. Ñu ñëw fii Fat Bintou Diaw. Fat Bintou Diaw nee na ma coucou Choumi, ça va? Waaw Fat Bintou, ça va bien, alhamdulilah. Naka mu, mbaa yaa ngi si jàmm? Ziar naa la bu baax a baax, j'espère que yaa ngi si jàmm sama jigéen. Welcome back to the channel. Ma ñëw fii Kumba Maram Gueye. Kumba Maram Gueye tamit chaque jour day teew, xamee naa ko. Nee na ma salut Choumi, salut Kumba, nuyu naa la, nuyu naa la bu baax a baax Kumba, j'espère que ne yaa ngi si jàmm. Waaw, kontaan naa ci yow ci li nga teewaat, chaque jour da ngay teew quoi. Waaw, ñëw fii Mapenda Badiane. Mapenda Badiane tamit ci gars yi la bokk. Mapenda, maa ngi leen nuyu bu baax mon frère. Nee na ma salut Lamine, tey moom bokk naa ci jiitu ci live bi, nuyu naa ñëpp. Waaw, kontaan naa ci yow, kontaan naa ci yow bu baax a baax mon frère, kontaan naa ci yow, j'espère que ne yaa ngi si jàmm. Welcome back. Waaw, ñu ñëw fii di verbe tam, xàmmee naa ko moom si abonné yi la bokk, dama koy faral di ko gis sometimes ci live yi ak ci commentaire yi. Waaw, salut mon frère, nuyu naa la di mon frère wala ma sœur, xaw ma ban la ci quoi, mais jàppal ni maa lay nuyu. Nee na ma salaam Choumi. Waaw, salaam, maa ngi si jàmm alhamdulilah, j'espère que ne yow yaa ngi si jàmm. Waaw, mi noonu sama gars yi, Choumi TV ñëw rek def li ma daan def comme d'hab, yéen a ma gën a xam, ñëw pour waxtaanee série bi nag. Série bi nag gis naa ne sama gars yi vraiment guddi yi moom sincèrement neex na trop. Waaw, ñu ci bëri ñi nga xamante ne sax, you know what I'm saying, ñi ngi doon concentré wu ci série Bété Bété. Gis ngeen ni série Bété Bété jeex na. Soo leen seetlu sax, loolu moo gën a waral ñu ci bëri ci sénégalais yi concentré gu ñu de trop ci série Borom Kër. Gis ngeen ni Borom Kër ba mu génneeg léegi yàggul. Waaw, mais daal gis naa ne daal série bii nii vraiment jël na buzz bi quoi. Guddi yi ñu toll Fasema jël na buzz bi. Waaw, jël na buzz bi trop quoi. Waaw, mais lu ci mën di am rek sama gars yi, dañ ko waxtaanee fii. Am na lu bari lu ñu war a waxtaanee tey, dañ ko waxtaanee fii rek.
Waaw, ma dikk.
Waaye naka yaa ngi ndékki?
Waaye yow xëyagoo?
Ah si, damay xëy kay, dama ne woon balaa may dem naa fi jaar.
Ay, yow da ngaa naaja tey.
Waaw, yéen a gën a xam.
Ah yaay nag, fu mu toll nii la ma nekkaat si sëy bu bees ak yaay tam nag. Naka moom?
Waaye booy seet rek nii ngay def, doo teel a xëy liggéey.
Man tey petit déjeuner au lit lañ ma laal.
Waaye yow. Ma dama dikk man nag jaaxal nga.
Ah tey yaay. Naka moom, yaa ngi ndékki?
Maa ngi ndékki, kaay ndékki.
Waaw, baax na, ndékki naa pare yaay. Yaay, ku li ma la wax démb si téléphone bi. Yaay, ko Sagar jël na décision pour ñu dëkk ñun ñëpp si jàmm. Lu ko gën a itteel sax moom nekk. Toppatoo la yow. Ñu génn fii nekk si leneen.
Man mi.
Wallaay azim.
Ma dikke, ma dikke, foo jaar ak Sagar?
Dikke, dama lay wax. Ay Madické, maa dangaa yóbbu doomu jàmbur bi ci sëriñ, def ko ni nga ko def nii, nga changé xelam bi def ko.
Ci bëri jeen ñi ma seetaan épisode bii passé, gis ngeen ni ñëwoon naa waxoo, mais nag épisode bii passé ma may wax, waxuma woon sax lu jëm ci Madické, mais ci yaayam laa ko doon wax. Waaw, ñu ci bëri seen gis ngeen li ma wax ci yaayam bee passé. Maa ngi tooñ sax naan est-ce que yaayam ji yóbbul Sagar mii ci sëriñ quoi, parce que vraiment li ma gis nii, c'est tellement étrange. Waaw, c'est vraiment étrange quoi. Maanaam Sagar, soo xoolee ni mu ñëwee sax, ñëwaat bi dafa mel ni àndul ak xelam quoi. Sincèrement, boo leen di seetlu, comme si c'était xelam nekkatu fi. Man affaire bi ça m'a impressionné. Jigéen boo xamante ne yow da nga bett sa borom kër ci kaw lal bi, moom ak beneen jigéen, you know what I'm saying, nga divorcé ko mu dem. Ñun ñëpp xam nañ déjà rek yow waa ji charge yi mu la teg yëpp dafa dis ci yow. Yaayam ji, you know what I'm saying, bee passé rek yaa ngi ko waroon yóbbu màkk, gis nga charge bi mu la teg, mënoo koo dékku. Lu ne wax na la ko fi. Waaw, sincèrement nag man dama gëm ni que xale bu jigéen bii li ñu ko def naturel quoi. Sama xalaatu bopp, dama xalaat ni que dañ ko marabouté quoi. Waaw, ñëw fii sama waa ji Alien Left bolum California, welcome back my brother, nuyu naa la. Nee na salut Choumi, salut. Tey da nga teel a ñëw, tey da nga teel a ñëw mon frère, ziar naa la. Waaw, Ousseyn Ndiaye tamit sama abonné la bokk, nee na ma salut mon frère, salut Ousseyn, j'espère que ni yaa ngi si jàmm, kontaan naa ci li nga teew ci chaîne bi. Waaw, ñëw fii sama waa ji Boy Daouda tamit xàmmee naa ko, nee na ma salut Choumi, nako mu Boy Daouda, ça va, alhamdulilah, maa ngi si jàmm, j'espère que ni yaa ngi am jàmm bu bari. Waaw, ziar naa la. Waaw, fii Pa Modou Mbow nee na Choumi, séquence bi dama foog ne Even Prod dañ lay seetaan parce que affaire marabu bi. Si si si, boo leen xool bee passé maa ngi koy wax, mais man bee passé ba may ñëw sama xel dama doon ci Madické quoi, ci yaayam la demoon, parce que xam nga rek yaayam moom moo gën a problématique ci biir famille bi quoi. Sincèrement liñ ko def noonu, man dama jàpp ni naturel quoi, naturel. Ñun ñëpp xam nañ ni jigéen naturellement su demee ba nga yàq xolam noonu dootul ñëwaat. Jigéen ñu bëri quoi la, xanaa mu doon jigéen bu amul valeur wala jigéen bu ñàkk jom, mais jigéen ñu ci bëri bu seen xol yàqoo booy dootuñu, duñu mës a dellu ginnaaw, même bu fekkente ne dañuy dem feneen sa xol leneen moo leen gënal ko ñu toppaat la quoi.
Ko def.
Loolu laa gëm.
Ndax Madické, xam nga lu ma jaaxal? Jigéen boo xam ne dalaa bett ak moroomu jigéenam ci kaw lalam nag, waxuma la sax feneen, ci kaw lalam, mu wëlbati ko àndaat ak yow. Wala jël kër dugal la ci, dugal ci sa yaay.
Ba fu ñuy mujjee naturel, maa la ko wax, ba fu ñuy mujjee naturel. Jigéen booy, jigéen du baale loolu de, sama gars yi.
Mind matter.
Bu dee da ngaa sëriñ Def loo ma la loolu.
Jigéen du baale loolu.
Waroo koo sëriñtu, ndax lii du neen, lii muy def tayatu ko. Madické, yow loo def kii?
Yaay booy, yaay, man may kaama, you know what I'm saying? Waaye yaay, man ku ma fekk man maa ngi liggéey ay jigéen pour jigéen topp ma yaay. Ak yaay, man nu ma mel si dëkk bi, jigéen ñi nopp ma. Looloo yàq, looloo indiwoon sama problème ak Sagar.
Dangaa jantal nag.
Yaay.
Dëgg Yàlla.
Neexul ba neexul nag, mais nag coof nga jur rek.
Déggal lii.
Yaay daal. Loolu daal moo tax ma ne xam prévenir leen yaay.
Pour
Yaay, boo la ñëwee ngir Yàlla, ngeen réglé yaay. Yaay, bii moo suñu dernière chance. Sagar bu jógee na gore ñu bàyyi bii maanaam seen wax ak laaj bi.
Ay god damn.
Yaay, li ngeen laajee ma flanc te yéen li dootu leen laaj directement, da ngeen wiiri di jàmbat. Yaay, dimbal ma ngir Yàlla rek ngeen bàyyi loolu yaay.
Non, sincèrement, li ñuy joué nii dafa am, ah, li ñuy joué nii ça existe. Li day wane ni que Sénégal am na ay góor yu bëgg lu yomb quoi, ay góor yoo xamante ne lu jigéen waroon def ñoom ñoo koy def. Ñu ci bëri si ñun xam nañ ni jigéen moom dem sëyi ji ci kër jëkkëram. Mais gis ngeen ni ci biir série bi Even Prod dañ leen di jàngal ne leen am na ay góor yoo xamante ni ils ne sont pas responsables. Waaw, maanaam nu jigéen di mbaraane noonu la ñuy mbaraanee rek quoi. En fait booy xool bëri na Sénégal. Ah, ma ñëw fii lire quelques commentaires fii. Sama jigéen Fatou Bintou Diaw nee na mais Choumi, lii est-ce que du pièce bu Sagar teg? Lii day yomb de. Waaw, mais man li ma gis nii Sagar, man je ne pense pas que dafay jéem a kuuma digge de. Li ma gis daal mooy c'est une femme désespérée quoi. Sincèrement man loolu laa gis, jigéen la bu désespéré boo xamante ne gëmul boppam. You know what I'm saying? Moom gëmul ni que elle est belle, su ko Madické bàyyee mënul am keneen ko gën. Te loolu lépp nag ñun ñëpp xam nañ lu ko waral, mooy relation am Alioune Badara. Waaw, ñun ñëpp gis nañu que dafa visé woon ci Alioune Badara, Alioune Badara doon borom jabar, te yéen a ma gën a xam Aïda dof la, Aïda du may dara. Waaw, léegi nag mu xam ni bunt boobu tëju na, mu xalaat ni peut-être xëy na bi kii bu bàyyee Madické kenn dootu ko bëgg. Waaw, man je ne pense pas que dafay teg ay pièces quoi, je ne pense pas. Je pense que ni que Madické mi am na fu muy mujjee, dafa liggéey xale bu jigéen bi. Man première fois bi sax yaayam laa foogoon ni moo ko yóbbu sëriñ, mais lii naturelul, men c'est pas naturel. Jigéen du la mës a bett ci kaw lalam ak beneen jigéen di la ko baal ci àdduna, bu ko sax xalaat. Waaw, c'est pas naturel. Ñëw fii parce que Coulibaly nee na ay xeetu jaaro noppam comme brique. Ah, kan Madické ay xeetu jaaro noppam de. Ah.
Waa ji kay bopp bee njëkk rëy benn bopp bee njëkk rëy ku mbëkk nga gaañu. Waaye ñëw fii Mapenda Badiane nee na man nag yaakaarum ko ndax Madické su ko yóbbu woon ci sëriñ day continuer di def lu ko neex. Waaw, mais loolu noonu c'est le début tout simplement. Série bi des na. Xam nga góor moom ñu ci bëri si ñun xam nañ dañoo bëri pexe tamit. Waaw, rawatina muy genre góor bu mel ni Madické nga xamante ne moom dafa bëgg lu yomb, su amee jabar joo xamante ne nii mën na koo gérer. Waaw, yéen a ma gën a xam Sénégal ñu ci bëri si ñoom duñ ko bëgg a perte. Début bi nii nag xam nga dafay bañ a def benn erreur pour xale bu jigéen bi mer, mais même bu fekkente ne du ko liggéey mënul tëb tëb rek di ko tester noonu quoi, day jéem a xool ndax affaire bi jàpp na. Ñun ñëpp xam nañ Sénégal li fa nekk. Ah man de loolu laa xalaat, sama xalaatu bopp, affaire bi naturel quoi, c'est pas quelque chose de naturel honnêtement. Ñëw fii mon ami nee na asalaamaaleykum Choumi et team Choumi TV, maa ngi écouté di enjoy live bi pendant que je travaille au bureau. Ok mon ami, kontaan naa ci yow, kontaan naa ci yow, liggéeyal bu baax a baax a baax, liggéey am na solo. Waaw, comme teew nga rek, teew nga rek, kontaan naa, nuyu naa la, nuyu naa la bu baax sama jigéen. Waaw, ñu ñëw fii Pape Modou Mbaw nee na Madické daa am bagage rek moo tax sagar miir. Waaw, leen di seetlu tamit dafa mel ni tamit moom ay bagage am niruwul ak comme ay bagage xalifa quoi. Xam nga xalifa moom yéen a ma gën a xam guddi yi moom dafa mel ni xar mu dee. Waaw, Madické nag yéen a ma gën a xam dafa mel ni c'est un bandit quoi, moom dafa miin yoon bi. Te soo leen di seetlu sax sagar ci diggante bi namm na ko fi parce que mi ngi ko doon wax copine boobu bañ nekkee coono bi. You know what I'm saying? Ci diggante bi namm na jëkkëram et tout, you know what I'm saying? Yéen a ma gën a xam soo nammee sa jëkkër mu tàmmale benn affaire tamit su jékki-jékkee sore la da nga koy sentir, yaa ma gën a xam. Waaw, ñëw fii Pa Modou Mbow nee na Madické daa am bagage rek moo ah bii liir naa ko léegi moom laa tontu. Waaw, Kumba Maram Gueye nee na sagar li ko Aïda tëggal Bercy moo tax mu reculé mayaat jëkkër chance, sinon Alioune Badara la visé woon. Si moom laa doon wax léegi, ma ne Alioune Badara moo nekk ci xolam. Ah sincèrement man ci biir loolu laa gis, Alioune Badara la gën a visé quoi. You know, elle n'a pas le choix, jigéen moom bu amul lu ko gën rek jël la fa sos.
Merci.
Mais sinon tey noo mujjee ak Ndeye Amy?
Be Ndeye Amy de dem naa kër ga, mais situation yi moo fa fekk gëm naa ne boo ko bàyyee foofu affaire day gën a aggravé wu. Ndax sama grand frère boobu noonu ngay wax xam naa ko bu baax a baax, dafa yàgg naqari deret te Ndeye Amy aussi tamit du ko ci bàyyi, ku ko wokk mu xuri. Man li gën a tax ma teel a génn foofu noonu kër famille moom si la bokk. Je préfère indi ko fii mu nekk fii.
Mais je pense que c'est une très bonne idée qu'elle vienne vivre chez nous.
Ah mais pourquoi pas?
Maman, am na yoo xamante ne mënuma ko wax ci kanamu Ndeye Amy. Déjà nit ku baax la te rus naa ko. Te yow xam nga ne man bi ma sëy si kër gi yàggul tamit. Des fois dama soxla sama intimité ak yow, am na yu bari yoo xamante ne mënuma ko def ci kanamu Ndeye Amy. Loolu kese moo taxoon ma ne xaaral ma wax la, peut-être dinga ko mën a jël appartement wala chambre boo xamante ne mën na fa dëkk ak je sais pas.
Waaw, ñu ci bëri ci yéen ñi ma seetaan épisode bi passé, dafa mel ni séquence bi maa ngi ko bëggoon naa expliquer mais dama ko fàtte quoi. You know what I'm saying? Gis ngeen ni bee passé épisode nu mu jeexee, gis ngeen ni que, you know what I'm saying, ba Ndeye Amy ñëwee ci gaale bi jooy ay jooyam ne mënta dem ba Landing ne da koy récupérer bàyyi ko ci kër gi. Yéen ñëpp gis ngeen réaction am. Sincèrement mu doon réaction boo xamante ne on s'y attendait même pas, parce que ñun ñëpp dañu foogoon ni que c'était une femme boo xamante ni jigéen bu yaatu la, jigéen la boo xamante ne aussi ki nga xamante ne moo am problème dafa sonn ci digganteem ak Landing moo tax sëy bi am. Mais sincèrement fii nag bugguma Sénégalais yi qualifié ko que jigéen bu xat la, jigéen bu bon la, jigéen la bu yaatuwul. Yéen a ma gën a xam, maanaam tamit loolu du ñëpp ko mën quoi. C'est que Sénégal des fois nit ñi dañ lay juger, nit ñi dañ lay juger ci côté boobu noonu naan ay yaatu woo wala, mais intimité day loo xamante ne sama gars yi dafa xaw sensible tuuti tamit. Waaw, surtout jigéen boo xamante ne dafa def tous les efforts nécessaires pour nekk ak jëkkëram, kooku boo ñëwee pour jéem a xat-xatloo digganteem ak jëkkëram da nga koy xañ li nga xamante ne moo doon objectif am ci biir vie de couple am. Mais sincèrement je ne vais pas la juger à 100% nekk jigéen bu xat la wala jigéen la bu yaatuwul affaire yooyu noonu. Mais tamit situation bu métti la quoi. Te tamit ni ma ko gisee nii dafa bëgg enjoy mariage am ba ci kanam tamit. Mais man sax je ne pense pas que ni sœuru Landing bi bu ñëwee ci biir kër gi, da koy jéem a jafeelal situation am ak Landing. Je ne pense pas. Mais aussi yenn secret yi nga xamante ne mi ngi koy nëbb, jigéen ni moom mën na koo gis. Te yéen a ma gën a xam bis bu ko sœuru Landing bi yëgee da koy wax Landing. Waaw, xëy na loolu rek moo ci inconvénient bi quoi. Mais vraiment à part ça, li mu wax nii tamit ci benn côté dëgg la quoi. Ku nekk da nga bëgg am sa intimité ak ki nga xamante ne moom ngay sëyal quoi en fait benn côté. Ñëw fii Mapenda Badiane wax nga dëgg de. Ay merci beaucoup, merci Mapenda, li ma wax koy dëgg bu wér la.
Waaw, Bassa Coulibaly, pour moi Sabel siisul, elle n'est pas comme Sagar rek. Non, moom kay c'est dafa doful quoi, dafa doful. Xam nga Sagar moom benn dof la bu ñu fa teg rek. Elle est vraiment idiote, ngeen jégal ma quoi ci benn côté. Waaw, mais nag soo leen xool tamit, moom dafa xam milieu bi quoi. You know what I'm saying? Dafa xam milieu bi, milieu bi miin na ko trop, parce que ni ngeen koy gisee nii tamit fu ne jaar na fa de. C'est une femme boo xam ne dafa expérimenté. Waaw, Pa Modou Mbow nee na Sabel lu muy noba jaaxal na ma de, Sabel ni muy nëpp jaaxal na ma. Waaw, ñun ñëpp déjà rek jot nañu xam affaire ndaw, ah, jot nañu xam affaire ndaw. Ñun ñëpp rek gis nañ déjà am na jaar-jaar ak Théo yambar bi, te gis ngeen ni ñoo bokk ci même complexe bi ñu yeewoo. You know what I'm saying? À tout moment beneen situation mën na yeewaat foofu. Ñëw fii Bassa Coulibaly, mon ami Bassa, mon ami lay tontu fii, nee na ziare, courage pour le boulot. Ok, mon ami Bassa mi ngi lay nuyu. Waaw, yéenay tontante fii rek, yéenay tontante fii. Waaw, ñëw fii Bassa Coulibaly nee na un appartement, c'est pas une concession familiale, c'est petit et étroit, c'est pas fait pour vivre avec plusieurs couches familiales. C'est que nag loolu mooy problème bi Sénégal, boo génnee wax ko, nit ñi dañ lay tappal benn étiquette quoi. C'est ça le problème, c'est que sénégalais yi comprendre ñu loolu quoi. Dañuy jaawale nit ku siis ak nit koo xamante ne dafa soxla vie privée am quoi. Ñu ci bëri si yéen xam ngeen ni situation yi sax en général bu xewee mooy xale bu jigéen bi dootul mës a dem, mës a dem, day continuer toog vivre ci seen intimité. Je ne dis même pas sax ci affaire ay, you know, seen ñëw héberger nit Sénégal, mais même bitim réew fii sax gars yi duñ koy mën de. Ñu ci bëri dañ foog ne dafa yomb, mais c'est pas facile. Il faut nga doon jigéen wala nit koo xamante ne da nga oyof de trop pour mën accepter loolu quoi. Maanaam jël nit héberger ko sa kër yombul. Waaw, ñëw fi Bas Jaxate sumi ziar bu baax. Waaw Bas, nuyu naa la, nuyu naa la mon frère, welcome back to the channel.
Li nga wax yëpp wedduma ko, dëgg la, mais dafa fekk nday ami ñoo bokk nday ak baay, suma mag la te wéeruwul fenn, ginnaaw Yàlla man la yaakaar. Kon léegi boo ko bàyyee mu dem di jëli ji chambre ak ci état bi mu toll, waaye yow xam nga bu baax a baax dëkk bi ñu toll, am na ci xale yu góor yu nga xamante ni femme divorce yi rek la ñuy wër pour mën la bël de jaar ci sa kaw.
Yow man bii ak bii kañ laa ko bàyyi? Bu dee man dong la, Sagar kenn dootu ko laaj. Waaye nag am na loo xamante ne maa ngi gis nga koy wax naan bu ñu eggee, bu ñu eggee, waaye nag sama caat mii, kura mii, duma ko fi bàyyi mook doomam.
Yaay booy, man maa gën a xam ne doo dem fenn di bàyyi Kura ginnaaw.
Ah. Ah, kon alhamdulilah.
Yi ñaar toole tuur wala toole xaw ma ñu koy Njaay di waxee. Xam naa ne Kura mooy sa xol, man loolu xam naa ko. Loolu yëpp amul solo. Sagar prévoir na yooyu yëpp. Sa caat mi ak néegam ak doomam. Yow sa néeg, man sama néeg. Ngir Yàlla nag, ku nekk na nga yem sa néeg nag.
Man amu problème.
Dimbali ma ngir Yàlla rek yaay, ngeen réglé. Ba pare yaay, kër gi dafa am piscine. Yàlla ñu doon dund yaay, yaay réglé leen. Te yaay, fàtte naa la benn affaire. Yaay, bu mu xam ne Sagar boo ñu yor de, bu mu xam ne Sagar boo jël kër gi ñu dëkk. Dama la ko ñaan rek, boobu ba tey xamu ko yaay, dimbali ma ngir Yàlla rek.
Yow ma di ko yow doo màgg.
Sincèrement ma digg man gëj naa gis góoru jëkkër bu ñàkkee jom nii quoi. Yow nga am sa jabar mu yor la, yor sa yaay, yor sa famille yëpp, ba pare nga ci mel ni da nga ci fier noonu quoi. Man j'arrive pas à comprendre ma dikkee, j'arrive pas à comprendre quoi. God damn. Aw waaru sax nit koo xamante ne yow saa waay tu n'essaies de faire aucun effort quoi. Sa jabar jël la, takk la, jël la, ibbil la sa business bopp nga gérer ko. Mais xanaa soo demee sax ba yor sa business bopp sax nga jéem a gérer sax yenn dépense yu ndaw yi sa biir kër sax. Mais waa ji man xaalis bi muy am laa xamul fan lay jaar quoi.
Magam jëmm la, xam na lu baax, xam na lu bon. Yow koy neewal, dangaa bëgg rek mu ñu dëkk suñu wet, mais bul wax ay parce que xale yu góor yi fii ne ay magam jëmm la ku dem ba am doom ba pare. Dama xamul loolu sax, man moom kese mooy ñëw wala.
Li ngay wax nii de xaaruma ko woon ci yow.
Maa laajte.
Non, déglu ma. Nday Ami, sunu sëy man ak yow daf ci contribuer bu baax a baax a baax. Te yow xam nga li ma lay wax. Man su ma la takkee, c'est grâce à Ndeye Amy. Kon mérité na leneen ci yow lu dul lii nii nga koy taxaw.
Waaw, bul mer, man damay waxtaan ak yow rek. Bul mer, damay laajte kese ndax moom kese muy ñëw wala dafa am ku muy àndal.
Mais bu àndul ak doomam, day bàyyi doomam ginnaaw.
Ah ma.
Coow yu mu am kër ga jo doomam a tax. Doomam a tax mu bëgg a génn.
Waaw, amul benn problème, mën na ñëw.
Maa bëgg a dégg.
Ça va, la bienvenue, amul benn problème. Incha Allah.
Maa bëgg a dégg comme ça sax ñu am wéttal. Du dëgg.
Waaw.
Sa xarit la de.
Waaw, sincèrement nag gëm naa ne bis bu xale bu jigéen bi dugg see ci biir kër gi tamit, yéen a ma gën a xam jikkooy jigéen, caprice yu jigéen.
Sincèrement, man dama gëm ni lépp loo xamante ne mu ngi ko doon nëbb Landing mi, loolu dina mujjee feeñ quoi. Yéen a ma gën a xam, jigéen xam na moroomu jigéenam. Sûrement tamit dafa am ay mbiram yu ndaw yoo xamante ne peut-être bëggul seeru Landing bi xam ko, moo tax elle n'est pas vraiment confortable pour dund ak moom. Waaye ñëw bi sama jigéen Fatima Fall, welcome back to the channel. Nee na Choumi, nuyu naa la bu baax si loo nekk. Maa ngi si jàmm, maa ngi si jàmm Fatima, kontaan naa ci li nga teew, kontaan naa ci li nga teew, chaque jour da ngay teew. Ñëw fii, mon ami nee na merci nag, ñàkk imité day yàq lu bëri si mariage, doo mus a sentir à l'aise si sa propre kër. Si absolument, Sénégal nag moom nit ñi xamuñu loolu quoi. You know what I'm saying? Ba ci soo leen seetlu sax, même situation bi mooy xew ci xale yu jigéen yu bëri yi nga xamante ne dañuy dem sëy kër famille quoi en fait. Ñu ci bëri si ñoom bu ñu nee man dama bëgg nekk intimidé ak sama jëkkër, sûrement dañ leen di juger ne leen kii du jigéenu sëykat. Ñu ci bëri Sénégal dañu gëm ni jigéenu sëykat mooy koo xamante ne day ñëw ci biir kër gi wala doon, you know what I'm saying, sa mbindaanu yaay quoi en fait, di jaamu sa yaay. Waaw, sincèrement man nag ma gëm ni góor ñi war nañ dépasser mentalité boobu tamit, takk jabar ndax sa yaay, loolu pour lan la? You feel me? Man Choumi dama gëm ni yow sa yaay normalement yow tu ne dois même pas attendre fii ba ngay am jabar pour toppatoo ko. Su fekkente ne yéen ñaar dëkk, mais sa yaay même bu fekkente ne amoo jabar da nga ko war a toppatoo. Mais pourquoi nga war a takk jabar uniquement pour mu toppatoo sa yaay? Yéen a bëgg a xam sama gars yi, situation bi nag Sénégal dafa méttee waxee quoi. Ñu ci bëri ci Sénégalais bu ñu ko waxee dañ leen di juger, mais Sénégal sëy ba dafa métti tamit de. Yeah, Sénégal sëy ba dafa métti tamit de. Pa Modou Mbow nee na kër nag ma kura nag moo yàqal lat ma dikkee, parce que moom daa foog ne ma dikkee moo leen yor. Si foofu lay mujj rek, ni ma ko gisee noonu sax ku réew la quoi. You know what I'm saying? Ku réew la, ku bëri caprice la. Ba fu ñuy mujjee moom boo nag boo moytul mu yëngal sëyu jàmbur. Waaye ñëw fii, Astu nee na tey moom ñëw naa heure. Si Astu, nuyu naa la, tey moom ñëw nga heure quoi. Yeah, tey moom ñëw nga heure Astu, ziar naa la, kontaan naa si yow sama jigéen. Waaw, Fa Bintu Jaw nee na ak a ñàkk jom ci góor. Non, weesu naa ñàkk jom, ma dikke rek. Ma dikke booy góor bu mel ni moom gars yi, yàlla nañ ci yàlla musal. Kuma Marème Gueye ndeysaan, Landing góor bu baax la. Si ku am yërmande la, ku am yërmande. Soo leen seetlu sax Basel dafa xam ni, sincèrement loolu mi ngi commencé feeñ, mi ngi commencé gis ni que Landing moo gënoon ci moom. Sincèrement elle commence à beaucoup regretter. Ah, Bassa Coulibaly ñëw fii nee na vraiment on veut diaboliser Sabel à tout prix, mais deful dara je trouve. Non, moom kay c'est li ma doon wax rek ne nit ñi dañ lay jéem a delloo sa passé quoi. C'est ça le problème. Nit ki boo xëyee un bon jour bëgg changer sax, nit ñi dañuy jug na loolu du nekk. Te gis naa ko ba gis ko ci góor jigéen bi Pape Mbaye. Waaw, te mu dëkk Atlanta, Pape Mbaye góor jigéen nga xamante ne moom nëbb ko woon quoi, bañ na ko ba turam sax Stéphanie la tuddee boppam, Stéphanie. Waaw, parce que loolu la doon dund ay jamono. Léegi xëy na un bon jour tuub na, nee na tuubal naa yàlla, li ma nekkoon yu bëgg naa ci génn, mais sénégalais dañu mer ci loolu, comme si c'était ñoom dañu bëgg waa ji nekk góor jigéen ba muy dee quoi. You know what I'm saying? Sénégalais day bëgg di la delloo sa passé démb, loolu moo ci metti man. Waaye ñëw fii Pa Modou Mbow nee na Sabel ngir yàlla bul ñu rusloo. Non, ba fu ñuy mujjee kay foofu lay mujjee rek, foofu la ñuy mujjee. Sabel kay rusloo nañu ba pare, rusloo nañu ba pare, mais est-ce que liggéeyuñ ko? Waaw, Mapenda Badiane nee na mais Basel day ñëwaat ba iwul de. Non, moom kay série bu nar a neex, suspense yu grave laa fi gis.
Mérité wul lii.
Rien à dire, zéro faute.
Voilà.
Waxuma loolu sax, te la nga bëgg a reeree?
Kon de caakiri ak soow moo nekkoon sama xel, mais comme ndeyam yi day ñëw ak doomam, nga defar loo xamante ni ñun ñëpp dinañ ci mën reer ensemble.
Am problème. Danaa ko laa mën a toog mu doy. Maa ngi jóg dem marché.
Waa na kon si kanam.
Ah, gis nga leen regard bi sax. Léegi nag sëy bi day gën a metti ci moom quoi, parce que dafay gën a am ay responsabilité aussi. Booy xool responsabilité yi day gën a bëri ci côté bi.
Waaw. Maa ma gënee la ko rek.
Waaye yaay, yaay la moo la jaral lii?
Ci la.
Naaj bu tàng bii ba ngay ñëw mënoon nga maa woo, xam nga ni fi mu toll nii ndox rek laa la mën a may nga naan.
Bu mu may leneen lu dul.
Ay.
Waaw, léegi ñu xaw a avancé séquence bi tuuti ba ñoom ñaar fu ñuy waxtaanee dëgg rek, parce que dañu bëgg xam lan moo fi indi mère bi quoi. Li nuyoonte la rek, ñu déglu xibaar bi waral mu woo mère bi këram et tout.
Woo ma ma ñëw jëlsi la, nga upp ci taxi yi ñëw dugg naan ma dangay xuloo yaay.
Damay xuloo ci loolu yëpp, boo ko gisee na xam ne xuloo rek la. Waa Sagar, lan moo tax nga jël sa sëy bii rek, sa vie teg ko ci internet bi?
Loolu yaay.
Xamoo lu loolu? Yow kon ŋawti ŋawtee bi ñuy ŋawti ŋawtee ci internet bi jaaxal naqariw la. Yow lan ngay coach?
Yaay taxawal taxawal yaay, gis nga yaay, wax dëgg yàlla dara xewul.
Sénégal ñoo mën a wax rek di kaa ci nit di ko taf ak lu ne ñu nekk di def, mais man moom sama vie maa ngi sant Yàlla, ma dikkee ngi sant Yàlla, sama njëkke yi, sama goro yi, wax dëgg Yàlla ñu ngi ci jàmm ju neex yoo xamante ne loolu ñuy wax noonu. Gis nga yaay, olof moo naan ku boot bukki xaj mbaw la xaw ma. Loolu la rek.
Waa Caat, ni nga yeewoo tey?
Nii laa yow yaay, danga ndékki ba pare te woowu ma.
Waaw, ñu ci bëri si yéen nag ñi gis caat mi xàmmee ngeen ko ci série Cœur brisé quoi. Su ma juumul moo doon xam daate naa sax noonu tuddoon ci série bi, xaw ma Fatou naka, je sais pas, ay Fatou, je sais pas noonu daal la tuddoon quoi ci biir série Cœur brisé. Ku mën rôlam la nag, ku mën rôlam la quoi. Xam naa Even Prod moom bëgg nañ ko quoi, li ñu koy jël seen production bëri na.
Moo tax ma bàyyi la rek ma ne nga nelaw ba yeewu. Wala heure bi jot midi, midi moo jot di.
Wuy ma, ki ma déggoon sànq muy wax du ma dikkee.
Ma dikke la waa.
Yaay, ma dikkee ñëw ci kër gi te woowoo ma.
Waaw, da nga doon nelaw te bëgguma laa yee di la déranger nag. Yow tamit démb dangaa guddee tëdd, ndax maa ngi lay gis ci ligne bi ba ay 2 heures 3 heures, ma xam ne nelawoo rek.
Waa léegi su may nelaw nag, yow yaay, waxuma la woon ne damaa soxla ma dikkee. Ah yaay nag, lii nag moom dafay nuru iñaan nag. Danga maa soxore de.
Ah.
Waaw.
Yow dinaa la soxore, yow yaay sama xol di man lu ma am ci àdduna yaa ma ko gënal, kon xam nga ne du ma la soxore. Te nag Kura, baal sa laaj bu metti bi. Yow ma dikke mi dafa nekk ci ay projet yu bees. Ah, lan mooy sa problème?
Ma dikkee su ma defalut kan lay defal? Xool sama téléphone bi, gis nga fii tàkk na. Lii lan la?
Lii lu ko def nii?
Maman Astou moo ko yàq. Waxoon naa la ma dikkee daf ma ko waroon changer. Leer na ma ne jabaram jooju la. Ndax gis naa ne daf koo changer oto bu bees.
Ah waaw, warut a changer oto.
Oto bu bees lay dawal. Tax na ba man ñu war maa changer sama toq téléphone bii, changer lu ma ko.
Léegi xoolal Kura, xam nga lu ma bëgg, affaire téléphone bi nga teg ko ci suuf. Man moom bu la jëndaloo téléphone, man dinaa la jëndal téléphone jox la.
Waaw, yéen a ma gën a xam sama gars yi, mën nañ bañ taxaw fii sax, xam ngeen ni Coura mooy caatu yaayam, you know what I'm saying, te vraiment jëmul fenn quoi. Moom mooy genre doom yi nekk ci biir kër yi nga xamante ne dañ leen reewal quoi. Yéen a ma gën a xam, mais moom nag elle n'a rien compris. Pour moom kër gi li fiy dee yëpp Madické moo koy rey, te xamul ni Madické dañ ko yor. Waaw, ñu ñëw fii, ñu lire fii quelques commentaires fii. Kumba Maram Gueye, Kumba Maram Gueye nee na mais Sabel dafa war a xam ne situation la rek, na jël place Ndeye Amy rek xool. Si ci benn côté tam comprendre naa quoi, ci benn côté comprendre naa. Peut-être xëy na bu situation boobu noonu amul woon, Ndeye Amy du mës a ñëw ci biir kër gi pour ne dafay ñëw, you know what I'm saying, pour jël intimité am quoi. Tamit aussi mën na am tamit peut-être xëy na ci benn pour benn durée bu ndaw la rek tamit, loolu tamit garaawul noonu. Ah, yéen a ma gën a xam tamit, loolu yombul de sama gars yi, yombul de. Waaw, ñëw fii Pa Modou Mbow Choumi, xam nga ne yaayu Sagar daa foog ne Madické moo yor Sagar. Si, absolument, absolument. Moom kay ñoom ñëpp loolu lañ foog quoi. Mais yaayam ji xam na ni Madické yorul kenn. Waaw, yaayam ji xam na lépp quoi, mais seen doom ji, seen caat bu réew bi xamul li xew. Waaw, kii caat bu réew la. Non, kii kay saa dañ ko réewal sax moom. Yeew di laaj ay ndékki ay omelette ak yu kenn xamul. Maa yab sax. Ñëw fii Mapenda Badiane nee na mais Sagar mi ngi nax boppam, mi ngi caaxaan di saw boppam. Si foofu lay mujjee rek, ci réccu lay mujjee. Famille bi dañ ko nar a ruiner ba fu ñuy mujjee dañ koy ruiner, après bàyyi ko quoi dem. Fu ñuy mujjee noonu lay mujjee, dañ koy ruiner ba dootul am dara. Ñëw fii Kumba Maram Gueye, Sagar rek xamul sax si lu mu dugaat. Non, moom kay elle est vraiment inconsciente.
Waaye affaire jabaram moom damaa bëgg nga teg ko ci suuf, te dafa am lu bees lu xew ci kër gi li gën a neex. Dañuy tux.
Dañuy tuxu?
Waaw, dañuy tux. Ma dikke daal moo jël kër gu ne yàmbalang, ñun ñëpp ñu xaj fa.
Waaw.
Man, yow, Sagar ak sa doom, ñun ñëpp fa la ñuy toxu. Buñ demee nekk ci suñu jàmm.
Taxawal, ban Sagar?
Sagar jabaram waaw.
Mënumaa dëkk ak moom. Yow leer na la ne Sagar ay rabam dañoo xëy jaar gauche, man samay rab gontu jaar droite. Kon xam nga ñaar ñooñu mënuñoo juboo. Dëkkuma ak moom, je préfère toog fii.
Mais yow lan ngay.
Kii lu mu ko bëgg dama koy xeeb sax. barki Yàlla.
Yow yaa ngi liggéey sa liggéey, yaa ngi sant Yàlla, am nga sa teraanga, lan ngay coach? Loolu laa ma jaaxal ba nga ciy dégg lu la naqari, ñu lay taf. Saa yu ñu la tafee day mel ni sama jëmm ji la ñu taf.
Waaw.
Mu metti ma lool.
Sincèrement tamit man Choumi, affaire boobu jaaxal na ma quoi, parce que man sax ci début série bi dama foogoon ni que Sagar mi, you know what I'm saying, mun naa ne liggéey coaching rek moo doon liggéey, mais il paraît même dafa am ay business boppam quoi. Man nag j'arrive pas à comprendre comment se fait-il mu bëgg am dedication noonu pour bëgg doon coach quoi, di waxtaanee Sénégalais yi ci seen vie de couple pour conseiller leen, alors que yow sa biir vie de couple tu n'es même pas stable. Sincèrement man Choumi, affaire boobu jaaxal na ma. Vraiment nag mënoon na xool leneen lu mu def, parce que bu fekkente ne jigéen nga, yaa ngi gagné sa vie honnêtement, su fekkee ne sa vie de couple am nga fa jàmm, su boobaa bu la neexee nga doon coach quoi.
Mais yow mënoo ne da ngay coacher Sénégalais yi ba pare, alors que sa jëkkër ñun ñëpp xam nañ lu ko neex lay def, mënoo sax gérer sa kër.
Loolu dara nekk ci, damay dimbale sama moroomu jigéen ñi rek pour ñu mën a téye seen sëy.
Benn côté amul sens, ah.
Ah, da ngay dimbali sa moromu jigéen ñi pour ñu téye seen sëy, nga ciy dégg lu nekk. Toogal ci sa sëy, nga gérer sa bopp, gérer sa liggéey. Loolu moom ma fi indi, Sagar.
Waaw, baax na, loolu dinañ ci gën a waxtaanaat incha Allah. Yaay, dama am nouvelle bu neex boo xamante ne.
Ban nouvelle la?
Sama waa ji Madické moo bu kër gu yànj gu rafet goo xamante ne.
Incha Allah.
Comme àjjana. Nee na daf ma ciy dugal, dugal ci sama goro, sama njëkke, famille bi yépp pour ma toog sëy, ñu nekk ci jàmm.
Allah.
Madické de moo def lii, yaay.
Madické de, billaay sama ay waay, sama waa ji defati na lu baax.
God damn. Waaw, ñuy bëri yéen kon gis ngeen ni sûrement dafa yàgg gëmloo yaayam ji que ni Madické góor bu baax la, you know what I'm saying? Madické lépp lu mu war def ci moom mi ngi koy def ci moom quoi. Sûrement depuis des années loolu la gëmloo yaay ji. Yéen ñëpp xam ngeen ne day fen quoi, Madické yorul kenn. Waaw, Madické yorul kenn. Mais ñu avancé séquence bi fii rek, sama gars yi, ñu avancé séquence bi fii. Ñu ñëw fii ci ku réew kii, yaay ji réewal ba mu réew.
Droite ngeen daje wala ay rabam jaar droite ngeen daje, ndax il faut ngeen dëkk nag, ndax Madické li mu yenu attan na ko, attan na ko sax, attan na ko sax, waaye dafa metti. Yoru ñaari kër ci boppam moom metti. Yaa ngi may dégg, man dama koo yërëm. Te nag kaam wax la, kër ga daa am piscine, li nga gën a bëgg, li ngay wër, xam nga yow ci piscine ngay yendu. Kër ga am ay clim, néeg yëpp am clim. Te yow sa néeg à part yaag sa doom, man sama néeg à part, moom néegam ak jabaram jotewuñu dara, kenn ku nekk yaa ngi ci sa coin, nekk ci sa ruq, nekk sa bopp. Te yow xoolal fii, boo amee gan ci saal bi nga koy teg, te bu dee fee buñ demee soo amee sa gan danga naan yóot sa buntu ràpp tëj, kenn du la déranger, doo déranger kenn. Loolu neexul, nan waxante rek.
Neex na daal, waaye man il faut ma woo Madické tegal ko samay conditions, parce que man mënuma dem ci kër gi noonu dëkk ak Sagar nii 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 rek de. Il faut ma teg samay conditions yi tax ma dëkk ci kër gi. Mënoo leen ko ma bàyyi.
Waaw, léegi ma avancé ko. Kii dafa réew quoi. Ma avancé séquence bi fii quoi. Yow, prochaine séquence bi ci topp, il paraît que Basel ak Madické dañuy daje quoi. Ñu déglu fii.
Waaw, Bousso. Comment tu vas?
Ça va très bien.
Si loo nekk, ça fait baax, ñu naa la gis.
Ça va bien, xanaa nga xëy nii.
Waaw, maa ngi doon xëy, ma xaw a naaje.
Xaw nga naaje.
Démb dama guddee wàcc nag quoi.
C'est vrai.
Waaw, di ko doon dal, maa ngi soog a xëy. Da nga ñëwoon côté yi?
Waaw, dama ñëwoon côté yi, far ñu daje, gis nga li Yàlla di def.
Waaw, gis nga. Mais ça fait plaisir, ah.
Sincèrement, ci diggante bi ne dama gis ni que dafa gën a belli quoi, moom. Dafa gën a belli, mais loolu lépp dama jàpp ni ay pexe jigéen la rek, juste pour jéem a reconquérir sama waa ji Landing quoi.
Waaw, mais ana mère ba mu ngi ci jàmm rek?
Oui, mi ngi fi, elle va très bien, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ça va?
Ça va, sant Yàlla bu wér.
Gëj nañu gisante.
Torop kay.
Ça fait très longtemps.
Waaw, depuis nga jaaree fële atelier dëbb ko. Dëgg na foofu, mais nag c'est normal.
Looloo gënoon tax nag sax vraiment ma soxla woon pour gisante ak yow, wala ma woo la téléphone, aw moom courage nag yëkkati téléphone bi di la woo. Parce que dama bëggoon jégalu bu baax si li fi jot a xew. Vraiment, j'ai fauté, ñëw naa foofu, def naa fa ay histoire, loolu rek foofu laay njëkkee ak leneen lu nekk ci ginnaaw yëpp. Maa ngi jégalu bu baax te il a fallu que ma sori la pour xam njëriñ bi nga amoon ci man. Te jege kiiraay la, képp ku la jege doo xam lim la mën a apporter. Te gis naa bu baax fi nga ma taxawu woon. Maa ngi jégalu bu baax tey di ñaan nga baal ma ak tamit.
Mais Bessel, man amuloo ma àq te Yàlla xam na ni jàppaloo ma la dara dara dara, ndax yow xam nga ni moom fu ma toll si yow, jàppaloo ma la dara. Yow budul dara suma rakk nga, suma xarit nga, du dëgg? Waaw.
En tout cas loolu daal laa bëggoon ñu baalonte ak bu baax, ndax gis naa ne bu weesoo sama yaay, benn nit moo ma bëgg muy yow. Yaa ma daan wax lu ma kenn sañul wax, di ma tere leen lu ma kenn sañut a tere. Donc j'en suis reconnaissante te gis naa vraiment li nga ma doon apporter yépp. Vraiment dund naa fi loo xam ne.
Waaw, sincèrement nag man Choumi dama gis fi benn affaire. Man honnêtement dama gis ni li gën a waral mu bëgg a reconquérir at Landing du question que ni même qu'elle a santé, parce que jigéen moom bu xasee ba génne yenn kàddu yi ci biir làmmiñam rek, ci biir gémmiñam, xam nañu dafa dugg ci moom. Yéen ñëpp yàgg ngeen ko dégg mu naan Landing amul feeling, amul caaj, xaw ma lan moo ma dugal ci moom, dugg na fii, génn fii. Loolu ça veut dire que ni elle n'est pas attirée par le style de Landing. Landing du góoram. Mais man dama jàpp ni yëfu jigéen moo ko jàpp. Li gën a waral mu bëggaat ñëwaat parce que meilleure copine am bi jël jëkkëram, mun naa ni moom loolu moo ko déranger. Su fekkoonte ne sax Landing beneen xale bu jigéen la takk, man j'en suis sûr que ni ko du ñëwaat ci moom. J'en suis sûr quoi. Am na nu muy demee sax mu dem beneen jëkkër.
Mais man dama gis ni li gën a waral mu bëggaat reconquériraat Landing mi pour ñëwaat mu may ko deuxième chance, parce que Sabel moo tax dafa bëgg defanteeg moom, bëgg ko ko yombal. Mais man su may xalaat daal, sama xalaat bopp li ma jox, sentiru Landing sincèrement quoi. Jigéen am na ay kàddu yoo xam ne bu xasee ba génn ko ci gémmiñam mooy bëggu la sincèrement quoi, mooy sentiru la quoi. Sincèrement loolu laa gis. Ñu ñëw fii, sama waa ji ala accu nee na Choumi, ziar naa la. Commentaire bi dugal ko ma ko pare. Waaw, ziar naa la, ziar naa la ala accu, fàtte naa sax ndax dugal naa la wala. Ziar naa la beau frère, j'espère que ne yaa ngi si jàmm, nuyu naa la bu baax. Ñu ñëw fii, Mamadou Lamine Fall nee na Choumi, li nga wax laa gëm de. Sagar, est-ce que kenn liggéeyu ko? Si si si, yéeme na, yéeme na, yéeme na. Mais lu ci mën di am rek dinañ ci xam dara. Ma dikkee mi am wala na xool saa waay, jigéen bu mel ni Sagar nga perte ko noonu tamit, you know what I'm saying? Mu jëloon gérer sa vie yëpp, nga jóge ci moom di jël sax ay taxi, xaw ma car rapide. Waaw, kooku saa yi soo waree def lu raw liggéey sax pour mu ñëwaat, da nga koy def. Ah, gis ngeen di Sénégal loolu moo fa am. Pa Modou Mbow Besel moo muus, gis nga fu mu jaar Landing si loolu la bëgg, loolu la bëgg, am na fu mu ko bëgg jaar quoi. Dafa bëgg tamit yëngal sëyam ak Sabel quoi. Sûrement Sabel bis bu yëgee ni que mi ngi waxtaan ak Landing tamit, you know what I'm saying, sëy bi mën na yëngu. Yéen a ma gën xam, jigéen daa bëri stratégie. Ñu ñëw fii, Issa Cissé, welcome back to the channel. Nee na bonjour Choumi, je suis en retard. Ndaw si dafa bëgg fayu bu metti, xale bi dafa réew. Bés buñ leen dàqee ci kër gi mu xam valeur ndaw si. Si, absolument, absolument. Yow moom xam naa sûrement da nga ñëw pour résumer li nga jot a tardé yëpp quoi. Mais dégg naa la, dégg naa li nga wax lépp, dëgg la. Waaw, li nga wax rek dëgg la. Man dama gëm ni Basel dafa bëgg fayu rek moo tax mu ñëwaat, mais sentiru Landing noonu quoi. Waaw, xale bu ndaw boobu dafa réew, seeru ma dikke bi. Waaw, nga dem ba fii, Choumi, vous avez raison pour la cause de ndaw si. Si si si, absolument. Man dama gëm ni sentirul Landing. Ah, li tax mu ñëwaat parce que dafa bëgg defante rek, loolu rek moo ko indi.
Su ma nekkoon ak yow du am. Xam naa bu baax njëriñ bi nga amoon ci sama àddina.
Ah, mais kon sant Yàlla, alhamdulilah.
O jóobeen feegi di waa ji da war ay. Mais sama gars yi, xool leen lii, xool leen, xool leen kii ci li mu dugg, paa bi. Bu ko récupéré ngeen xam récupéré ngeen xool lii, kii ci li mu dugg nii. Kii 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 kii, xool leen kii ci li mu dugg. Guys, waa ji yaa dëgër fit. La ilaha illallah.
Nii rek ngay def, sonn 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 ba mënatuñu ci dara dara dara, te waxtaanoon nañ ci. Ah, waaye sa caaxaan bi nag lii waxtaanoon nañ ci. Ah, doy na nag.
Benn bii rek.
Waxoon naa la ko de.
Te fi takk na.
Mu toll nii moom.
Waaye lan moo tax lekk xanaa neexul.
Torop nii boo ko jàppoo du dina métti ci man de.
Ay waa ji.
Nga tugg sax.
Waa doole ama doole.
Aljana la de. Doy na.
Ah, lii de metti na. Lu rek nga am looy sóoraal.
Dara métti wu ci nag. Def.
Lii est-ce que liggéey bokk ci?
Kii kenn liggéey ko ii.
Aljana bu ndaw la. Yéex naa koo def de.
Waaye dafa dugg ci lu mënul rek.
Li kañ lay jeex? Maa ngi mel ni ku nekk ci lu xaraam. Amul benn jigéen bu bëgg ñu takk la ba pare te duñ la assumer.
Courage. Yow ñu takk la ci faratas Yàlla, sunnas Muhammad. Li ñu ne nii Yàlla bëgg ko lool, ñu nekk ci. Nga may sëyal sëy bu rafet, neex ba dee, ngay rek jënti lool. Waaye sa caaxaan bi nag.
Mais Bessel, yow ameloo ma àq et puis waroo ma baalu àq, ndax jàppaluma la dara dara dara, jàppaluma la dara, ndax yow bu dul dara sama sœur nga, sama xarit nga, et puis sama deret nga, sama mbokk nga, du dëgg? Kon jàppaluma la dara. Loolu noonu bu mu paasee laa ko fàtte.
Dëgg la. En tout cas bëggoon naa ñaan la dara, xaw ma ndax di nga ma ko may nag.
Non, lu la neex.
En tout cas
Man li nee na ko ñaan ma lu la neex.
Yow suma xarit nga.
Bëggoon naa ñu garder lien entre góor ak jigéenam, nga nekk sama càmmiñ, ma nekk si jigéen, parce que gis naa ni say conseil amal na ma njëriñ trop te j'en ai besoin. Su ma sañoon ñu am lien bu solide boo xam ne man dina ma mën a am lu ma apporter. Vraiment j'en ai besoin, soxla naa ko trop sax.
Mais Bessel, loolu force la te loolu am na ba pare.
Wax naa la ko léegi. Yow bu dul la door lépp suma deret.
Ah, Sincèrement nag, man maa ngi bëgg jaaxle quoi. Est-ce que Landing mii tamit ba léegi nobul Basel mii tamit? Man Choumi mënuma comprendre jigéen bu la def lu mu la def ba pare, ni mu génnee ci biir néegu sëy bi, minimiser la, dem jënd la ak yeneen góor, mu ñëwaat sa kanam bëgg duggaat sa vie, nga mel ni xale bu ndaw quoi. Tamit man je suis d'accord quoi, mën nga ko baal su fekkente ne ñëw na pour rëccu li mu defoon. Là je suis d'accord, mën nga ko jéggal, àdduna amul solo, mu dem. Mais tamit su fekkente ne respecté nga Sabel, su fekkente ne respecté nga sa jabar ji ngay séyal, sincèrement bul mës a la relation boobu noonu di xewaat, parce que yow da nga koy xool sa bopp rek. Su fekkonte ne tey jii Sabel dafa jékki-jékki di contacté waat yeneen góor yi nga xamante ne xamoon nañ ko avant yow, ñun ñëpp xam nañ loolu du la mës a neex quoi. Mais man li nga def nii sax bokkul ci respect, sincèrement. Li nga def nii, ça n'a rien à voir ak respect, ah bro.
Xam te ci sa kaw la jëm.
Kii normalement waroo ko dugalaat sa vie.
Mën na la gaañ. Ma tel ko alerte. Donc Waaw, loolu kese la.
Dëgg la. Ah, comme may nga ma loolu kay moom tey kontaan naa.
Waaw, amul benn problème. Parce que aussi tamit li ma doon def yëpp dafa am lu ma doon bañ. Parce que adduna dafa doy waar. Te nit ñi dañu lëndëm. Waaw, kenn xamul kan moo bëgg kii, kenn xamul kan moo bañ kii.
C'est vrai.
Voilà, dafa jaxasoo, moo tax boo deful ndànk rek di nga dal ci seen piège, te boo ci dalee du baax.
Te comprendre naa bu baax, jamono yi moom dama xëpp samay bët bu baax sax, loolu moom ne t'en fais même pas.
Kon jeex na.
Et soxla naa la à mes côtés aussi.
Ah, mais comme xëppi nga say bët.
C'est que sincèrement nag, il faut que sénégalais yi ngeen éviter affaire yi quoi. Soo leen xool sax, même situation bi moo xew diggante Aïda ak Alioune Badara. Man je suis toujours d'accord avec Aïda, dëgg la, elle est jalouse, mais tamit dama gëm benn affaire. Gis nga nit ki soo xasee ba nekk ci biir néegu sëy, que ça soit muy góor, que ça soit muy jigéen, bul jël sa buntu néegu sëy ibil ko ñëpp la n'importe qui. Nit ki mën nga yaatu, mën nga am relation ak nit ñi, mën nga rafet xol et tout, mais sa vie de couple soo xasee ba marié, bul ibbil benn doomu aadama benn opportunité mu dugg, parce que nit ñi dañuy xaar nga ibbi buntu rek pour ñu yàq sa relation en sa vie de couple. Sincèrement, te yéen sax xëy na yéen a jàpp ni ci benn côté que ni Basel instant yi day regretter. Man loolu laa gëm, mais aussi mën na am beneen raison bu waral muy def li muy def. Mën na am ni que dafa bëgg venger aussi ci li ko Landing def, parce que Landing da ko bàyyi dem takk Sabel. Mën na am ni dafa bëgg venger wu ci moom, ñëw détruire vie de couple am, yëngal ko ba pare, tas ko ba pare, génn dem. Mais ba fu ñuy mujjee, man je ne pense pas que dafa sentir Landing, je ne pense même pas que sax mu que mi ngi regretter que li mu bàyyanteeg Landing. Sincèrement man xalaatuma loolu, je ne pense pas. I ñëw fii lire quelques commentaires, parce que Coulibaly nee na: "Xalifa, dëggalal sa bopp, xale bi am na cas, am na cas cas." Si xale bi kay saa yi lépp lu xale war a am na ko. Ah, mais Xalifa dafa mel ni moom li mu yor attanu ko quoi. Sincèrement dafa mel ni xale bi dafa diis ci moom nag. Ñu ñëw fii, waaw, Pa Modou Mbow nee na: "Xalifa frère Choumi Ngom." Non non, kii kay saa waay man sama frère, frère kan? Non yow Pa Modou yaa ngi may tooñ de, sincèrement yaa ngi may tooñ. Kii kay bàyyi man kay yàlla moom frère bu mel ni waa ji. Nee na mu Choumi billaay sa frère si gel bi lay mujjee. Non, ragal naa ko nag, ragal naa ci xale bi lay mujjee quoi, ci loxoom lay mujjee ba fu ñuy mujjee quoi, ragal naa ko aussi. Xale bii ma gis nii ku bëri feem la de. Waaye jëf yi Basa Coulibaly nee na caakri sax mënoo ko wax normal, mu naan caaxri. Non moom kay sama njóobeen bi kay mi ngi doon rek, sama njóobeen bi li manqué ci moom daa bëri. Ah, li manqué ci moom comme jëkkër dafa bëri vraiment, dafa xaw nooy quoi. Yow bi Basa Coulibaly en plus muy onk comme ça. Non, kii kay saa waay duggagul sax, kii duggagul, mi ngi door a dugg. Xaw ma ñaari jour la fanaan, xaw ma benn jour la fanaan di onk. Man xaw ma boo fanaanee une semaine fu ñu jëm. Ñëw fi Issa Cissé, Xalifa ndaw si daf ko daaj. Awo bi xam na, awo bi xaw naa jëli, dafa dugg ci lu mu àttanul. Landing xam na li Basel di ut ba pare ay ko ci biir. Waaw, li nga wax tam mën na nekk ci diggante Landing ak Basel. Am na muy demee moom, you know seen góor la tamit, te aussi du ngaaka. Ba fu ñuy mujjee xam na lan la bëgg aussi, mais du ko bëgg bàyyi ci biir mu tëmb quoi. Loolu tam mën na ne, lu nekk mën na nekk. Ah waaw, ñu ñëw fii Toyota Ray 4 2016. Waaw, RAV4 quoi, maanaam RAV4 nga bëgg wax, mais nga ne Ray 4. Ok, dégg naa la, dégg naa la. Ibrahima Ndiaye, nuyu naa la, welcome to the channel. Yeah, xaw ma lan nga bëgg wax fii ah ba pend. Waaw, Diop xale bi yomb yóbbu na ko ardo. Non moom kay leen seetaan rek, ne leen seetaan, dina gën a leer sax, dina gën a leer.
Ñëw fii Kumba Maram Gueye nee na nee naa leen Basel pour mu récupérer Landing du difa, surtout ak Sabel ni muy nar a comporter ak Ndey dans l'avenir. Si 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 si, man xam naa ne ba fu ñuy mujj rek loolu la bëgg quoi, dafa bëgg a yëngal digganteem ak Sabel rek, you know what I'm saying? Mais je ne pense même pas que sentir na fi Landing yenn sentir yooyu. Je ne pense pas que sentir na fi Landing yenn sentir yooyu, honnêtement.
Dem ba gisal sa bopp. Kon sant Yàlla, alhamdulilah.
Merci beaucoup.
Te di la ci encouragé bu baax a baax a baax a baax.
Merci.
Ah, di la xamal ni nag foofu nga teg sa tànk foofu la. Bu ko teggi de.
D'accord.
Voilà.
Allez, maa ngi lay bàyyi, retenir naa la, téye naa sa temps.
Waaw, sincèrement nag bro, def nga erreur bu rëy, ah, def nga erreur bu rëy. Dama jàpp ni que da nga manqué de respect Sabel sax quoi. Sa jabar doo ko def nii. Bul dugalaat sa vie de couple ki nga xamante ne da ngeen divorcé woon yéen ñaar.
Def daal di da nga war a jël congé, tàggoo voyage, ñëw fii ñu lune de miel wala ñu dem sax île du Saloum wala loolu dina neex de.
Kii de, kii ma gis kii boo ko yóbbee lune de miel la nga koy rey.
Waaye ndànk rek. Ah.
Oh man.
Mu ngi bëgg a guddi nag. Jógal jox ma portable nga dem. Gis nga commencé nga sa bajantu gi. Bëgguma bii, bëgguma ko.
Daal di man doyalu ma.
Sama yaram bëggul bii.
Doyalu ma, tooga ba si kanam.
Jógal nag yow tamit nag.
Moo bay.
Commencé. Ah, te ngaa sëy. Sa borom kër yoon la nga ne demoo.
Doo ma ne nu ma jël ko sa bopp.
Diine waxu la lii de.
Diine tamit waxu la ngay Koy cofal yooyu noonu di dem.
Xale bu jigéen bii ba léegi doyalagul mais.
Du ma la cofal.
Landing yow de boo defee ci sëy bi at.
Jëlal ma téléphone bi nag yow tamit.
Maa bañ.
Kenn dootu la xam.
Ma jël ko sa bopp.
Kon bañ nga ni ba jaayu.
Dew ma.
Man yow laa topp.
Ah, jël ko te dem. Dafa guddi nag.
Dama kaa nëbb, boo demee nga wër ba sonn doo ko gis.
Waaw, baax na.
Man dama laa bëgg, xooluma leen, yow rek, man yow laa nopp man.
Ci daal man comme ni nga ma ko waxee woon rek.
Yow père, yow tere nga dee. Yow kii, yow xam nga xaw ma sax lan moo lu dugal ci kii quoi. Man loolu moom njëkk yëpp lu dugal ci kii man jaaxal na ma. Waaye ñëw fi Pisco Dosé, Pisco Dosé na nuyu naa la, il fait partie de mes abonnés. Nee na na Landing takkaat Basel mu ñëw wujjalu neex, kër gi dee gën a neex rek et Landing gagne à tous les coups. Waaw, sincèrement nag loolu su ko defee moom lay arrangé quoi, arrangement am la, parce que aussi du mujjee perte, ñoom ñaar ñëpp lay am. Mais je ne pense pas que loolu c'est une bonne idée quoi. Je ne pense pas que c'est une bonne idée parce que vie am dafa nar a gën a compliqué rek sincèrement quoi. Ban bu doon maay moom damay jéem a tegee fële Basel mële, jéem a gérer sama relation ak Sabel quoi. Te aussi moom ma doon moom sax dama ko ubbilaat bunt pour doon ay amitié, affaire xarit yooyu, pour mu dugg sama vie di ko yëngalaat. Non, mën naa ko jégal nag, mën naa ko jégal ne ko baal naa la ci xol bu sedd guy, mais ibbilaat ko bunt sama vie bu doon man la du ma ko def honnêtement quoi. Waaw, ñëw fi Mapenda Badiane nee na Landing Basel rek la bëgg. Waaw si nag soo leen seetloo bu baax da ciy feeñ quoi ci kanamam, ci regardam, boo da ciy feeñ ci regardam. Mais nag li mu waxoon sëram bi, man tamit loolu laa jàpp ci benn côté quoi. Soo leen fàttali ko, am na benn épisode boo xam ne sëram mi ngi ko doon laaj naan ko yow kan moo nekk sa xol. Jour boobu noonu déggeen lu mu ko confirmer quoi, nee na ko Sabel, boo ci ubbee Sabel nga ciy fekk. Waaw, loolu tamit dina xaw a compliqué ci benn côté. Nee na Sabel jabaru faj mer la, gisoo leen Landing ni muy xoolee Basel, sama xel ñaaw na. Non, moom kay du yomb quoi. Non, nar naa metti trop, nar naa metti trop ci Sabel, nar naa metti trop ci Sabel. Soo leen xool tamit Sabel perte na benn point foofu, mooy sànq ba sëru Landing bi ñëwee ci kër gi mu mel ni ku xaw a bëggul affaire bi nekk. Soo leen xool Landing dafa jàpp affaire boobu tamit quoi ci benn côté. Waaw, ñu ñëw fii Mapenda Badiane nee na Diop day soox de. Non, Diop kay mi ngi soox, 2 jour la fanaan, xaw ma benn jour. Yéen ñëpp gis ngeen jabaram ji mi ngi koy wax naan ko nañ dem luñ demeel kii, xanaa bu ko yóbbee luñ demeel da koy rey mu dee. Bu ko yóbbee luñ demeel lu ñibbiwaat ba gis di billaay am na góor yu mel Père Khalifa, am ñaareel yu mool di font. Waaw, ñaareel bi macha Allah moom, macha Allah, waaye père bi ma gis di père bi mënu ci lu bëri de.
Mais Olivier daal dafa campé ci décision, bañ na changer.
Béchou, looy seet?
Yoon nekk ci.
Béchou, waaw Béchou, doo ma wuyu, lan ngay seet?
Angi ma dencoon fi yow.
Man maa ko déplacé.
Mais Angie, nee naa la bu laal ci sama dara. Non, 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 mais te doo mënu tooñ quoi. Mais Angie, lan moo tax yow ngay laal samay bagage?
D'accord, c'est bon, calme-toi.
Waaw, sincèrement moom nag dafa mel ni séparation de corps bi arrangé ko quoi, Angèle.
Angie, yow lan laa la def?
Si la.
Angie, kon yow da nga ñëwaat ci kër gi pour di ma kookali. Danga may naqaral.
Nee naa la bëgguma sa dara, munoo ma bàyyi.
Mais Béchou, loolu du dara. Moi, je fais juste mon devoir de femme. Je veux préserver mon mariage.
Yow dimbali ma. Dof dof lu def sa lu bu ne weng ba pare ñëw fii comme si de rien n'était et tu pensais que ça allait être facile. Neexal fii maquillé wu tuuti et puis waa j'allais tout oublier. Day yomb trop.
Waaw, Choumi TV aussi bëgg leen rappeler, yéen ñiy seetaan live bi, benn ne leen sama gars yi, bouton j'aime boobu noonu bu leen ko fàtte, da leen ma ko bësal. Ma bëgg leen wax tamit ne leen numéro bii ngeen gis ni suuf nii, numéro bii suuf mooy numéro WhatsApp bi. Fii ba bu may couper live bi, képp koo xamante ne bëgg nga ma yónnee message pour ma yónnee la lien bi pour nga def live en direct, dugg nii ak Choumi, participer rek pour wax sa xalaat série bi aussi, you know am seen am nga ci droit. Képp ku ma yónnee message laaj ma lien bi, naa la ko yónnee pour inviter la nga dugg wax sa xalaat, mën na nekk tamit. Waaw, su fekkee tam da nga bëgg pour woote ci numéro bi rek, ma dugal ko ci live bi aussi, mën na nekk. Waaw, lu ngeen bëgg rek maa ngi ci sama gars yi. Waaw, ñu ñëw fii lire quelques commentaires fii. Marcel Antoine Mendy, nuyu naa la, xàmmee naa ko ci page bi quoi. Nee na ma salut, salut Marcel, ziar naa la, ziar naa la bu baax. Welcome back to the channel, j'espère que ne yaa ngi si jàmm. Waaw, ñu ñëw fii Khalifa moom tant que ndaw si defu ko pièce détachée du bàyyi. Non, moom kay fa la jëm, pièce détachée lañ koy yóbbu rek, quincaillerie fu ne lañ koy lonki. Non, kii kay ba gis nii, ey kii kay booy Khalifa am na problème bu rëy. Ndeela Ngom, nuyu naa la sama jigéen, nee na ma salut Choumi, dama tardé. Waa tardé nga nag, mais jeexagul. Nuyu naa la bu baax Ndeela.
Yàlla sax boo ko tooñee daf lay baal.
Bul ma waar, seytaane bi nga may jéem a jaxase ak suñu borom. Bu ngeen defee seen toj-toj ba pare ñëw fii di jaay leen seen nitouche. Voilà, Dieu a bon dos. Ku fi def lu bon rek taxaw fi naan Yàlla nee na, Yàlla nee na.
Def naa lu nekk.
Ah, loolu tamit dëgg la.
Il faut juste que tu sois patiente, hein. Tu sais, kaay max la amuñu ne boo li nga def dafa rëy nag. Te sa partenaire moom, pour nga regagner waat confiance am, ça va être très dur. Mais je te conseille, à l'avenir, nga éviter di ko fen.
Mënoon na gën a ñaaw de.
Lii koy coach dootuma ko defati. Fen yii, je regrette amèrement. Lii bu dem doon tey duma ko def.
Duma ko def de. Waaye nag ne perds pas espoir. Adduna bi rien n'est impossible. Ni nga jongomaak ni nga mel, femme sénégalaise bi nga doon. Man soo stressé, j'aime pas ça, damay bëgg di la gis nga épanouir, tu comprends? Bul décourager, ma chérie.
Daal commencé naa découragé.
Mais non. Yow sois forte rek.
Waaw, de sincèrement man mënuma comprendre pourquoi ñoom ñuy demander sabar sagar mi comme si c'était bu ñu bëggee régler seen biir néegu sëy quoi.
Ah, sama jëkkër man lay topp. Sama jëkkër mi ngi fi.
Jëkkër.
Sa jëkkër ji topp la rek doxaan.
Waaw, lii lan la may toppee coach? Kii fu ma jëm mu topp sama ginnaaw, def na lu bon laay def. Kii lan la fiy def?
Waa Assane, kañ nga may indilaat ma jigéen? Namb naa ko de.
Est-ce que xam nga ni ma jigéen da lay laajte tout le temps, tout le temps, et surtout nag Adji Marie. Mais dinaa leen génnee temps yi, yóbbu leen parc, après bon, on va passer du temps ensemble, incha Allah.
Waaw, sincèrement nag diggante Sira ak gaan bi, seen couple bi ñi muy neex mi ngi commencé bëri quoi.
Ismaïla.
Honnêtement ñu bëri da leen neex ah ci benn côté.
Loolu man maa koy gérer, dama koy yóbbu match parce que mi ngi ma naan moom dafa mun football. Am na talent, foog ma yóbbu.
Ko fi bàyyi rek bi xama.
Hey sëñ bi, yow yaay kan ak loo fiy def?
Ah mais chef, yow xanaa boo duggee ci kër da ngay nuyoo ba pare balaa ngay laaj nit ki lan la fiy def ak moom mooy kan. Et j'ai pas d'explication à te donner.
Khalil Diop, dama ne yow mii lañ war a laaj yow lan nga fiy def. Yow fatt nga ma de. Yow da ngay jékki saay rek ne jëmeet kër jàmbur di violer sama intimité pour lan?
Yow sa intimité da nga ma si mën a génnee. Man ak yow ba ici repose, dama bëgg nga dugal ko sa bopp.
Yow waxoo.
Ñu ci bëri ci yéen Sénégalais, dafa am benn affaire bu ma bëgg waxtaan ak yéen fii situation bi. Surtout yenn góor yi nga xamante ne dañuy wut jabar. Yéen ñi ma dégg yëpp, yéen ñi may faral ndeysaan, yàgg ngeen ma dégg ma koy wax, ma ni man aw ma benn problème ci jigéen bu marié ba divorcé, du ma la mës a juger. Mais il faut que amit góor ñi nga xamante ne pare nañ pour marié waat xale bu jigéen boobu, il faut ngeen comprendre benn affaire. Gis ngeen sama gars yi, jigéen chaque fois bu sëyee ak beneen góor ba divorcé ba am ci doom, ñoom ñaar seen relation day lié à vie. Su fekkente ne sax que moom bëggatul waa ji, ça ne veut pas dire que ni dafay génn ci vie wu ndaw si. Loolu pour yéen góor ñi nga xamante ne da ngeen bëgg marier femme divorcée yi, il faut que tamit ngeen bàyyi ko xel. Il faut que ngeen bàyyi loolu xel. Maanaam su ngeen ñëwee situation bi, jàpp leen ni que ki nga xamante ne moo leen fa jiitoon am ak moom doom mënta génn ci vie am à 100%. Il faut que tamit sama gars yi ngeen xam loolu. Loolu moom il faut que ngeen xam ko, force la. You know what I'm saying? Mais peut-être nag xëy na góoru sénégalais yi ñoom comprendre loolu, dañ foog ne que xëy na femme bi su divorcé rek que ñoom ñoo ko moom quoi. Non, non, non. Su fekkoonte ne dafa am doom ak xale bu góor bu mu nekkaloon, pour nga séparer leen ñoom ñaar day difficile. Loolu ngeen gis nii waaw. Pour rek yéen ñi nga xamante ne da ngeen di doxaan jigéen yoo xamante ne dañoo amoon jëkkër ba tas, Ñoom ñaar ñu am doom, nii rek lay mujjee à chaque fois.
Waxoo dëgg laa la wax. Xamoon naa ne li nga doon def temps yi yëpp du dëgg ci yow. Lii sa vrai visage, yuuxu, jaay doole, def yëfu reewande.
Waaw, pour sàmm sama alal, si je dois user de la force, dama koy def. Sira, man ak yow pour toujours.
Yowee dama ne waxoo dëgg. Yow xanaa da ngay gént, xanaa da ngay gént. Yow ñàkk nga ma ba faw.
Yow laay waxal. Gis nga kii, problème kese lañ am, dañ koy régler. Sa bët nag laa bëgg nga teggi ko te nga jug nga génn si biti.
Yow yaay nokk ci biti. Eh, bul foog ne kii da laa ragal de, au contraire daf la ëpp.
Waaw, sincèrement man nag yàgg naa na ko wax ne dafa autoritaire quoi. Loolu moom gën a neex ci moom, statut boobu moo neex ci moom. C'est un homme boo xam dafa imposant, maanaam bu bëggee benn affaire nii, Khalil day dem jëli ko. Waaw, man dama bëgg genre nit bu mel noonu. Boo bëggee benn affaire nii rek, demal nga jëli ko. Genre góor boobu la. Waaw, du ma mës a nag cautionner lu muy def parce que góor bu bon la. Waaw, dama bëgg ngeen xam loolu rek. Olivier ak làmmiñam bu rëy bi, ndekete ci biti xarum yar la. Non, moom kay Olivier man dafa maa bett sax ak pression bu metti bi mu teg jabaram ji. You know what I'm saying? Su jabar ji génnee fii sax mu kaas. Il est vraiment jaloux ba pare moom day doxaan ndeke quoi. Sincèrement, c'est un peu égoïste tamit. Waaw, ñëw fi Olivier ndekete muus la, du muus la, du gaynde. Non, kii kay xaru bu yar la rek. Soxnaam si ndeysaan dafa bëgg rek moo tax, soxnaam si daa bëgg rek, amul choix. Waaw, Pa Modou Mbow nee na Olivier rafet nga ma ñaaw bore. Non, xaw ma nag lan nga bëgg a wax fii de bro, sa commentaire bi mënuma ko lire. Waaw, Fat Bintou Diaw nee na je pense que ni un jour femme bi dina ko mës a iri. Femme bi maanaam diggante Olivier ak xale bu jigéen bu muy doxaan wala. Yaa moom kay sooy xool xale bu jigéen bi iri na ko ba pare sax. Ñoom ñaar ñi ngi iri wante lu neex, iri bi yàgg na trop. Bu dee kooku ngay wax, ñoom ñaar ñi ngi iri wante. Pa Modou Mbow nee na waa ji muy régler, waa ji mooy régler Khalil. Waaw, gëm naa ko de, gëm naa ko nag, gëm naa ko, gëm naa ni sax moom mooy mujjee récupérer Sira quoi. Sincèrement sama gëm-gëm ni ma ko gisee nii, ku am yërmande la ci moom. Waaw, ragal naa ba ci ay loxoom lay mujjee. Mapenda Badiane nee na kon Assane police la wala? Non, moom kay Assane kay mi ngi noonu rek. Je sais pas, peut-être xëy na commissaire la wala policier la, mais dinañ ci xam dara, dinañ ci xam dara, ba léegi leeragul quoi. Waaw, kii nee na Khalil day ñàkk. Non, Khalil du am dara, Sira pare na ci moom. Sira pare na ci moom. Fenn rek laa gisee Sira war a ñëwaat ak moom, su fekkente ne dafa dem ba amatul fenn fu mu jëm, ñàkk espoir, désespéré. Waaw, boobaa Khalil moo fi sës, mais Khalil du choix am. Waaw, ñu ñëw fii Issa Cissé nee na kontaan naa ci Assane ak Sira. Khalifa Diop dina am problème ak Assane. Khalil Diop nga bëgg wax dina am problème ak Assane ci biti bi ko Assane wane kartam dellu na ginnaaw, Assane la fiy fekk. Non, moom kay du yomb, du yomb, du yomb. Xam naa yi mu daan am mu yomb ak bii moom du doon benn quoi.
As ba pare gën la Respecté jigéen waaye ragalu la. Bu génn dee am yaay génn ca biti.
Sira, yow 39 bi moo tax ngay wax ak man nii.
Lu ci sa yoon? Da nga xam ki toog nii lan lañ sekk ak lan moo tax mu toog fi. Yow daal nii rek nee nga sa ñaaw njort bi daal nii rek nii, yow doo bàyyi. Xam nga lan laa la yëgal, boo amatul looy wax nga génn sama kër ci biti.
Man kii taxul may wax, yow laa jéem a dimbali. Sira, da nga njaboot, en plus sama doom bu jigéen fii la dëkk. Gis nga genre nit yi nii la ñuy def, solo ba nice, xeeñ neex, ñëw teg la seen tànk, mu ngi la teel sax sa doom di jaay baax, mais boo duggee ci ñoom xamoo lu la ciy fekk. Yow rek
Yow genre nit yi da nga cee génnee sa bopp. Yow da ngaa baax. Khalil Diop leen laa bu dee
Waaw, sincèrement man de looloo ma jaaxal nag. Man bi looloo ma jaaxal de, comme si c'était yow yaa ngi fóot sa bopp quoi, naan ay genre góor ñi, genre góor ñi, mais yaa gën a yées ñëpp. Sincèrement yow yaa gën a yées ñëpp ci film bi. Yow moom tu n'es même pas en bonne position pour ne da ngay wax kenn dara.
Du yow yaa may wax Man nan laay comporté woo ak nan laay gérer.
Sincèrement, bro.
Génnal.
Sira bi ma gis.
Dinaa Ndax man waruma fi nekk di suufal sama bopp ndax genre baadoole yi mel nii.
Sira mi du yomb de.
Maa ngi ñëw dem. Gis nga yow, bu ma fekkaatee xamal lu ma la waxul nag.
Eh, dama ne tous laa la wax, li ngay ñàkk fayda topp benn jigéen rek mel ni moom rek moo nekk ci kaw suuf. Yow ñàkk nga fayda waaye.
Mu dem xool balaa muy yaakaar dama ko gis di ko du mooy ko. Angèle, xam naa jikkoom. Angèle, yow kii est-ce que yow lay topp? Kon lan lay def fii? Waa doo toog nga seetaan xool ba xam. Non, bu jóg naan da ngay dem di waaye bàyyi ma dem nuyu ko rek te yaakaar ginnaaw Olivier.
Grande dame Angèle. Wuyu ma bu baax a baax.
Bul fi jug, xamoo lu Olivier di dox fii, nga bëgg a ñëw pertal sa bopp di manqué sa bopp. Doo ko bàyyi mu toog nga xool lan la fiy dox wala lu fiy dox fii, xoolul fii.
Chérie, ça va?
Bien.
Du retard.
Sama jëkkër kan laa àndal? Lii lan lay def ak
Kontaanu ma nag, kontaanu ma de. Maa yow lan la ñu waxante woon? Yow néew ma la jiitu ma fii nga commandé, nga xam ne damay ñëw rek ñu lekk, ñuy lekk, après ñu dem suñu yoon. C'est que nag lii mooy seen problème quoi, lii mooy seen problème. Toujours je dois répéter les mêmes choses. Ah, parce que keroog ñëw naa sa kër, nee naa la wéy, wax ma li nga bëgg ma defaral la ko, nga commencé fuy. Arrête-moi ça, tu m'arrêtes ça tout de suite.
Lii yaa ko gisal sa bopp, kenn nettaliwu la lii. Bu la ko keneen nettali woon, doo ko mës a gëm. Juste pour te montrer que les hommes sont très complexes.
Mais non, mais franchement quoi, Ndoumbé quoi, yow.
Et sincèrement man Choumi, li ma ci gën a jàppale mooy yow ki lay coach ci boppam, même chose la jëkkëram ji def. Jëmm ji di la coach, xale bu jigéen bi Sagar, Sagar même situation lay dund ak Madické. Madické nii la dëkkee. Sincèrement man film bi xaw ma kan moo ci tane moroomam quoi, man vraiment.
Lii rek moom mooy boole ak yow.
Yow xam nga lan la maître.
Yaa ngi dégg li mu koy wax.
Yow, tu commences sérieusement à me les mettre et puis tu baisses dans ton quand tu me parles. Man du ma sa doom, yaa ngi may dégg bu baax.
Yow Ndoumbé, da ngay xaru wala yow kan ngay xool naan kaay mer?
Yow laay waxal Olivier, yaa ngi may dégg? Yow xaju balcon, yow da ngay xaw rek te doo màtte. Man la maître, léegi loo si man?
Mais Ndoumbé, waxal naa ak yow tamit, mais xanaa gisoon ni gars yi ñu ngi ñu xool.
Da ngay teel teel sama kaw léegi, da nga fàtte woon ko gars yaa ngi ñuy xool wala?
Baisse d'un ton, toi aussi da nga bëri histoire. On est en public.
Gis nga Eh, gis nga sa affaire yabaate yooyu, da nga koy yemale sa jabar ak sa gel yi la lijjanti.
toogal ñu commandé rek.
Man lijjantiwu ma la. Bu fekkee da nga fàtte kuy numbe, ma fàttali la léegi.
Toogal nga, toogal, toogal, toogal ñu.
Toog man kay damay dellu fa ma jógee woon ndax sa yëfu dof yi man xaw.
Li mooy lan? Eh, fan nga jëm? Eh, dafa nànk. Eh, fan nga jëm? Eh, kay.
Bàyyi ma laa la wax ci sama numéro, na nga ko dindi sa téléphone, yaa ngi may dégg bu baax.
Bàyyi li ngay def. Eh yow, eh Ndoumbé, Ndoumbé, eh Ndoumbé, eh.
Sincèrement man xaw ma ñoom kan moo ci tane moroomam. Yaa ngi génn di joxe conseil fee te yow ka ngay jox conseil, yow même chose ngay dund. Looloo ma jaaxal man. Xool fii.
Yow calme-toi, t'as pas à te mettre dans tous ces états. Parce que lii yëpp jaru ko. Te war nga xool aussi say dëkkandoo, voisins yi nga nekkal fii, ñu lay dégg, nit di ñëw chaque jour di la perturber, di yuuxu. Lii waroo ko nangu. Pour man da nga ci war a jug.
Kii dama ko mënalul dara. Te gis nga def naa lu ne, wax naa ba sonn. À chaque fois rek day ñëw taafantaloo doomam, mënuma ci dara.
Je comprends.
Sincèrement man Choumi dama gëm di Khalil mi boo ko bëggoon génne sa vie, génne ko sa vie bu yàgg. Sincèrement quoi, soo ko bëggoon écarter sa life, écarter nga ko bu yàgg. Pourquoi mënoo dem nga porter plainte? Ñun ñëpp xam nañ li muy def nii, c'est de l'harcèlement quoi. Mun naa dalay harceler nit koo ñëw ba fekk ko ci intimité am, kër gi turam nekku ci, il n'a aucun droit pour ñëw sa dugg sa biir kër. Loolu harcèlement la. Soo ko yóbbee ci yoon dina am problème quoi. Mën nga ko problème, mën na am sax am na yuy demee gaan bi su fekkente ne xeet yooyu la, su fekkee ci justice lay liggéeyee, soit muy avocat wala muy policier wala gendarme, mën na ko indil problème tamit ci côté boobu quoi. Parce que li muy def ni harcèlement la, ñëw ci këru jàmbur di harceler nit ñi, j'arrive pas à comprendre. Waaw, ñëw fii ma lire quelques commentaires, quelques commentaires fii. Waaw, ñu ñëw fii parce que Coulibaly nee na Khalil il a enfin trouvé son adversaire. Non, mi ngi door am combat rek. Sincèrement mi ngi door am combat sama xalaat bopp, parce que yeneen gars yi mu doon affronter yëpp dañoo xaw a nooy quoi. Waaw, te sax ñu ci bëri ñu mu doon affronter sax booy xool c'était des femmes, ay jigéen lañu. You know what I'm saying? Ay jigéen lañu quoi. Ñu xool fii Pape Malick Niang, Choumi je suis là, nuyu naa la. Waa Pape Malick, kontaan naa ci yow ci li nga teew, nuyu naa la man it. J'espère que ne yaa ngi si jàmm. Welcome back to the channel. Ñu ñëw fii Kumba Maram Gueye nee na lu dal Khalil si Sira moo dal Basel si Landing, alal ku sàggan ko farlu moo koy jëriñoo. Absolument, absolument, loolu rek laa fa gis quoi, loolu rek laa fa gis. Mais sax mun naa ni sax Basel sax moom sooy xool ci situation am, Basel dafa ñëw pour jéem a venger wu ci Sabel quoi. Sincèrement waaw, dëgg la nag ci benn côté mi ngi regretté, mi ngi regretté, je suis parfaitement d'accord. Mais man Choumi li ma gën a gis mooy dafa jug pour venger wu. Waaw, loolu laa gën a gis quoi. Ñëw fii Mapenda Badiane nee na Khalil moo neex. Non, kii kay dafa audacieux quoi, looloo moo gën a neex ci moom, dafa gëm boppam. Waa ñëw fii Bassa Coulibaly, Olivier qui donne des leçons de civisme. Alors là waaw, moom kay mi ngi noonu rek, ñoom ñëpp a feebar. Mës naa ko wax, nee naa bee passé Olivier mi ngi dox ci mbedd bi, xale bu jigéen bi di ko, you know what I'm saying, di ko woo muy dof doful, alors que moom bu demee ci këram day doon benn gaynde quoi, you know what I'm saying, tey jabaram ji di ko bëgg yóbbu yomal xiyam. Waaw, Mapenda Badiane, Olivier ta doon wàññi waat nag.
Nee na Olivier da doon wàññiwaat nag. Ah, peut-être xëy na dafa doon jéem a calmer waat quoi. You know, mais instant yi nag situation bi dina gën a compliqué quoi. Je sais pas, xaw ma bu ñibbee këram nan la koy gérer ak moom. Waaw, Caprice Femelle, Olivier lion dans la maison, chat dans la rue. Absolument, absolument. Moom ak Khalifa xaw ma ku ci tane quoi. Moo Khalifa moom temps yi moom léppam révélé na quoi. Début série bi gis ngeen ni dafa doon jaay affaire de gaynde dëgg ci biir këram, mais léegi moom ci biir këram sax léegi muus la fa, muus la fii, muus la fële. Sama jóobeen bi waaye ñëw fii moo bi nee na ay waay bébé Chantal join the group chat. Nee na ba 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 di xas Khalil aussi. Si daa mel ni sax xale bi mi ngi doon wax ak papa ji quoi. Daa mel ni mu doon wax ak Khalil. Khalil du papam sax, mais daa mel ni mu doon wax ak Khalil quoi. Yow c'est Issa Cissé, Sagar ku lay préparer jëkkëram ak seen waa kër, wait and see. Ah ok, maanaam Sagar ku la leen préparer quoi. Ah, man loolu dina ma jaaxal de. Sagar bii ma gis nii guddi yi, Sagar bi ma gis nii dafa mel ni dafa kontaan delluwaat ak ma dikkee de. Kii préparé wul benn coup. Su kuur yi am kay moom lañ koy préparé. Dafa mel dañ koo liggéey sax moom. Waaw, Sagar coach bi muy woote loolu moo tax mu delluwaat ak ma dikkee. Waaw, mën na nekk tamit, parce que tamit xam nga dafay bañ a perte réputation am. Li nga wax noonu c'est bien possible ah, dafay bañ a perte réputation am, nit ñi ne kii mi ngi joxe ay conseils pare dafa divorcer. Mën na nekk. Yow fi Issa Cissé nee na Khalifa bàyyi ko ak Assane rek. Maanaam Khalil nga bëgg wax quoi, Khalil bàyyi ko ak Assane. Non, moom kay Assane du ko yombalal. Assane bi ma gis du ko yombalal de. Kumba Maram Gueye nee na genre Olivier ak ñoo bari gaynde si kër muus ci biti. Yee, wax naa ko léegi, nee naa yenn góor yu audacieux seen biir kër yi, mais bu ñu génnee ci biti ñoo gën a ñàkk faari ñëpp. Soxna Mbaw nuyu naa la. Nee na Sami salut Chumi nga bëgg wax. Salut Chumi, comment vas-tu? Ça va soxna, maa ngi si jàmm, kontaan naa ci li nga teewaat, xamee naa la ci.
Maa ngi ñëw dem te dama war a jaar. Je dois passer chez ma sœur pour récupérer ma jigéen.
Yow Khalil Diop mi moo tax ngay dem?
Non, du loolu sax. C'est que dama fa war a jaar parce que elle a passé le week-end là-bas. Bàyyi ma jëli ji ko balaa muy gën a guddi incha Allah. Léegi yow après naa la woo.
En tout cas maa ngi jégaluwaat bu baax.
Chantal, Y a pas de souci.
m'excuse vraiment. Chantal. Kon ñu def noonu.
Amul problème, dinaa la woo après.
When QFC Pharmacy is on your side,
Waaw, sincèrement nag ni ma gisee nii dafa mel ni nigga bi daf ko bëgg quoi.
lower prices by accepting most discounts.
Non, seen lii moom mbëggeel rek la mën a doon quoi, mënul doon leneen. Ba fu ñuy mujjee waaj daa am ay sentiment ci moom, mais nag peut-être xëy na yërmande bi feeñ na de trop, ëpp na, mais aussi fu ñuy mujjee am na ay sentiment ci moom quoi, moom j'en suis sûr quoi.
Eh boy, taxawal.
Oh, God damn, sama njóobeen bi nag moom xaw naa wuteeg njóobeen sama njóobeen bële Xalil. Njóobeen bi dafa dëgër quoi. Ñoom seen njóobeen bu dëgër la, njóobeen bu audacieux la quoi. Xalil, waaye waa ji du nit quoi.
Eh, chef, yow bëri nga doole ah, décidément.
Mais loolu nga wax naan man dëkk bi ku ma déggul xam nga ma maay Khalil Diop borom tey consulting dama yor ba liw.
Mais malheureusement man je ne te connais pas.
Non, Khalil moo réew waay ba gaan bi jaaxal na ma quoi. Sincèrement moom dafa mel ni li ko Yàlla jox daf ko utiliser comme arme quoi, parce que dafa am xaalis ci film bi. Yeah, dafa mel ni dafa am xaalis ci film bi, da koy utiliser comme arme man.
Mais c'est très normal. Non, mun a xamee on ne boxe pas dans le même ring. Xool ko jaay sañse te leer na ma ne li nga sol sax da nga ko àpp.
Loolu yëpp mun na nekk, mais amul problème.
Benn affaire dinaa la ko xamal. Dina Sira bu waxee dafa bëgg keneen ku dul man dalay nax. Va voir ailleurs. Remplaçant nawetaan mënta titulaire u Ligue 1. Yaa ngi may dégg, bul tardel sa bopp.
Chef.
Ay Khalil.
Je t'emmerde à la fin. Gis nga góor du bëri wax. Et si tu fais pas attention, yow je vais régler ton compte. Sa yi nga nekkee nii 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 yëpp day jeex.
Waaw, sincèrement nag dafa mel ni waa ji dafa am ay ndombal tànk quoi, mais nag ba léegi leeragul, soit c'est un policier, gendarme wala muy liggéey ci wàllu justice quoi. Sûrement ba fu ñuy mujj foofu lay mujj, wala rek muy un avocat quoi, affaire yooyu noonu ci wàllu justice daal xam naa ne ci la ne. Yeah, ba fu ñuy mujjee ci wàllu justice lay liggéeyee. Waaw, Mapenda Badiane, sa message bi comprendre ma ko de. Eh boy kay, xaw ma lan nga bëgg wax fii man, comprendre ma sa message bi. Waaw, Pa Modou Mbow nee na Khalil dafa réew. Non, dafa audacieux, góor bu audacieux la nag, góor bu audacieux la, yëg boppam tamit. Waaw, ñëw fii Khalil vrai guerrier ndaanaan la nag. Non, man dafa neex Dafa ne jikkoom dafa neex waa, yàgg naa ko wax, jikkoom dafa ma neex. Ñëw fii Caprice femelle, Assane flic la. Xalil daw na ba mu gisee plaque bi. Si si si, ba fu ñuy mujjee, soit ci justice lay liggéey, mais wóoruguma à 100%, soit policier la wala yooyu rek.
Pour yow da nga ma tiital nii, maa ngi dem, mais li ma la war a wax, wax naa la ko. Loo gis nag yow.
Ok, un homme prévenu en vaut deux.
Ay Xalil, Xalil moo bëgg lu metti. Barki Yàlla, Xalil ak a bëgg lu metti, waa ji man jaaxal na ma. Waa léegi ñu avancé séquence bi fii, ñëw fi xool lan moo ciy topp. Waaw, il paraît nag kii booy xool ndeysaan Alioune Badara, yaayam ji teg na pexe ba indi seen mbokk bi ci biir kër gi. Man dama gis ni que indi ko ci biir kër gi uniquement, you know what I'm saying, pour mu ñëw rek seet si leen affaire yooyu. Yaay ji daf ko bëgg macro ak moom. Ñu bëri seen soo leen fàttaliku, y avait une épisode boo xamante ne yaay ji mi ngi ko doon junj loolu quoi. Mooy jour bu mu koy wan téléphone am ba Alioune Badara naan ko léegi xale yi dañoo màgg. You know what I'm saying, ba fu ñuy mujjee mère laaj ci ko xam dina ko complot xale bu jigéen bi quoi, fa ñuy mujjee.
Quoi, mais jarul ko woon de, jarul nga sonal sa bopp.
Yow tamit, je l'ai fait avec beaucoup de plaisir. Xanaa nag naroo ma sewal nag, temps bi ma jël yëpp def ko si pat yi. Waa di nga si ñam sax.
Ouais, si tu veux. Juste que j'étais là en train de perdre sama affaire yi rek. Gis nga ay photo kii laa doon xool, ay photo Iba Ndiaye laa doon xool.
Waaw, sincèrement li ngeen di gis nii yëpp, man dama gis ni c'est des caprices yu mère bi teg rek. Waaw, yéen a ma gën a xam mère Lathiri Kosom dafa teg ay pexeem uniquement pour xale bu jigéen bi ñëw ci biir kër gi toppatoo Alioune Badara, pour bu ko Aïda gisee fiir, sëy bi yëngu, sëy bi tas. Man je bi mënuma comprendre comment c'est fait nga bëgg tas sa sëy doom. Su fekkoonte ne sa doom moom moo gérer këram, gérer ko boppam, je suis d'accord. Mais ñun ñëpp xam nañ ni Alioune Badara yorul. Ñun ñëpp xam nañ loolu ci série bi, Alioune Badara yorul, jabar jee ko yor. Léegi man mënuma concevoir comment ça fait nga xam ni sa doom moomul kër gi, joxewul dépense ci kër gi, après nga da ngay tas sëy bi. Loolu boobu jaaxal kii, même bu tasee sëy bi nga forcé ko xale bu jigéen bi, lu mu koy gérer? Mère bi daal daa metti rek.
Sama digganteeg yow xam naa ni yaay du yam fee.
Oulimata moom tëju la jël fan yii, ah benn doom bu jigéen ci baayam kenn du ko gis, moom daal baayam ñëwee rek mu nga tëju.
Aywa Xalifa, gis nga li ngay wax ci Oulimata, dama koo jooy ba sonn. Xale yi dañoo dem ba amatuñu vie sociale. Chaque jour ma ne leen ni téléphone dangay am limite, mais dañuy nekk seen téléphone yi ba tout duñu tal waxtaani kenn.
Ah yow daal dangay rafetal rek, waaye Oulimata de depuis problème mu ñaareel boobu ba léegi yoonu boppam la jël. Nee ko nag wax jooju delloo nañ ko fa mu jóge woon ginnaaw ay jàmm te benn la bëriwul.
Waaw, gis ngeen ni ba léegi moom dafa mel day nëbb famille am que ni dafay dem di aye ji fee quoi, ba léegi da leen koy nëbb.
Jël position par rapport ak sa décision. Oulimata sa doom la te doom rek lay mës a doon. Li ma la wax rek moo ci nekk, téléphone yi daal lañ jël rek moomal ko seen bopp. Waa dis-moi sa mission bi.
Waaw, sincèrement gis ngeen ni man loolu laa gis quoi, ba léegi dafa mel ni da leen di nëbb que ni dafay dem di aye ji fële quoi.
Kañ la?
Ah, ñu ngi koy waxtaane de, xam naa ne daal liggéeykaay ba daal ñu ngi koy xool. Xam nga liggéey yoo xamante ne booy dem doo xam kañ la. Acca rek nga tegu ci la.
Nga dem waaw.
Waaye lu ci mën a nekk rek bu jàppande dinaa la wax.
Waaw, ñuy bëri seen seetlu leen tonalité père bi, dafa mel ni moom ci diggante bi daa mel ni ku feebar quoi. God damn, man de affaire bi jaaxal na ma, c'est que père bi yow deux jours rek nga aye, 2 jours nga aye mel ni waaj a dee nii. God damn, man de booy yow te ngaa génn ci balaa ngay faatu sama njóobeen bi. Ba père Badiane dama ne Xalil booy la woowee Assane si loolu la ko wooyee, nee na ko eh booyee taxawal. Loolu la ko wooyee, loolu la ko wooyee, dafa reew ba doof. Ñëw fi Kumba Maram Gueye nee na Xalil tamit nee na ko eh booy, nee si loolu la ko wooyee, daf ko minimiser quoi, booy la ko wooyee. Mais nañ leen toog rek di seraan, ndax nañ leen toog rek seraan ndax vraiment waa ji booy la wala du booy. Nañ leen seraan rek fan la wànne du mu jéggi bëtam. Xam naa bii moom moo koy tëgg quoi, yi mu daan dugg di jigéen du bii.
Issa Cissé nee na il a de l'argent, il est connu, mais Assane ne le connaît pas. Il est impoli, mais il a rencontré un os. Moom kay mi ngi door a daj, mi ngi door a daj, mi ngi door a daj. Bii moom du yooyu, comme ni ko gars yi waxee, bii du yooyu. Waaw, Chumi Aïcha sama jigéen, nuyu naa la ba yow da ngaa yéex a ñëw tey. Chumi, tardé naa de, mais je suis content d'être là. Waaw, kontaan naa ci yow ci li nga teew, mais tardé nga nag. Kontaan naa Aïcha, waaw, kontaan naa ci yow, merci beaucoup. Waaw, Mouhamed, yow tamit yaa ngi door a teew. Nee na asalaamaaleykum, xamee naa la ci page bu baax. Mouhamed, ziar naa la, ziar naa la, j'espère que ni yaa ngi si jàmm. Waaw, kontaan naa ci li nga teew. Waaw, Pa Modou Mbaw nee na yaayu Alioune Badara xaw ma désespéré, xaw ma désespéré Alioune Badara moo ko naqari. Ok, maanaam xaw ma désespéru Alioune Badara moo ko naqari ba bëggut kenn am jàmm. Waaw, loolu tam mën na nekk, mën na nekk, am na nu muy demee, xam nga rek, yaa ma gën a xam. Mooy loolu, moom kenn bëggu ko, nekkul ak kenn, moo tax bëggul Alioune Badara tamit jabaram jooju heureuse quoi. Ci benn côté loolu mën na nekk, mën na nekk, parce que xam nañu papa Alioune Badara ci série bi dafa génn àdduna tamit. Waaw, ñëw fi Mapenda Badiane nee na Lamine sa doomu baay bi Khalifa, jabar ji yëg na lépp. Non, moom kay xam naa loolu, jabar ji, mais je ne pense pas que jabar ji yëg na ni que ba léegi mi ngi aaye ji fële quoi. Je ne pense pas que yëg na ko, je ne pense pas que yëg na ko quoi. Mais bu jabar ji mënee seetlu rek dina ko gis. Su mënee seetlu dina gis changement yi. Ñun ñi seetaan sax gis nañ ko, ni bi dafa mel ni ku feebar. Ñëw fi Asa Issa Cissé nee na Alioune Badara bis bu sëyam bi tasee ci yaayu Alioune Badara lay jógee. Ndeysaan, Xalifa ñaareelam bi rey na ko. Non, moom kay sëy bi kay bu tasee rek yaay jee ko tas. Yaay ji moom màkkaro xale bu jigéen bi, seen mbokk bi, pour mu ñëw ci biir kër gi quoi. Ba fu ñuy mujjee moo ko màkkaro pour xale bu jigéen bi naxaral Ayda. Waaw, ndeysaan, Xalifa ñaareel bi rey na ko. Non, kii kay almeri la jëm na génn ci sëy bi, kii mënul yor ñaari jabar men. Waaw, Xalifa attanul ndaw si men. Waaw, ñu ñëw fii Pa Modou Mbow, père Xalifa ñaareel bi da ko démantelé. Non, moom kay dañ koo démonté teg ko fële, na ci génn rek balaa muy faatu ci biir série bi. Waaw, sincèrement bëgg nañ ko fi ba ci kanam nag, bëgg nañ ko ci série bi ba ci kanam. Caprice Femelle nee na Xalifa moo ngi sox, nee na Xalifa moo ngi soq de, lu ko xale bi jigéen bi def. Non, moom kay ñu ngi koy bëgg a rey.
En fait dama bëggoon xam parce que dama la war a commander gerte pour nga yóbbaale ko.
Koy bëgg a rey.
Yow nag yooyu yàgg nga ko def, waaye xam nga ne yaa xam na kay nga gëj koo def la ñuy wax, waaye yàgg nga ko def, yàgg nga ko def.
Ma xool ak tay
Mi ngi mel ni ku feebar gars yi, god damn bro.
Ma yóbbu ko silencieux yi. Waay waay sonn naa.
Oh père, Yàlla moo la dugal ci lii.
Suma pat yi nga bëgg sewal.
Non, c'est pas loolu sax. Xam nga ni man tamit pâte carbonara moom dama ko ñàkkal ko.
Gis nga.
Lu fekk ni toujours. Mais donc tu vois, une fourchette nga rek.
Non, moi j'ai déjà mangé. Dama laa gis rek ma ne xam naa suma waa ji war na xiif nag.
Waaw, léegi mu xool ndax yaa ngi koy mën ba léegi.
Tey laa gën a aay.
Bismillah.
Waxal. Tey laa gën a aay.
Yaa ngi fa nga ne woon ba tey de.
Sinon ana madame moom wàccagul de ah.
Du yàgg de, moom heure bi mooy heure wàccam.
Ñoom dañuy guddee de.
Waaw, sincère nag, peut-être xëy na xale bu jigéen bi yëgul ne que mère bi dafa ko indi uniquement pour complot ko Alioune Badara. Peut-être xëy na mère bi wax ko loolu quoi. You know what I'm saying? Sûrement mère bi da ko gëmloo ne ko dama bëgg nga ñëw nga toppatool ma Alioune Badara parce que jabaram du togg, dugg na fii, génn fii, du ma nekk ci kër gi. Mais moom peut-être elle n'est même pas au courant que ne yaay jooju da koy jéem a macro Alioune Badara quoi. Waaw, c'est bien possible. Am na ñu demee sax yëgu ci dara, am na ñu demee yëgu ci dara, mère bi da koo teg xel ba mu ñëw. Waaw, lu ko xale bu jigéen bi def. Ñu ñëw fii, Caprice Famille nee na Khalifa moo ngi bi liir naa ko ba pare, message bi liir naa ko. Waaw, Bassa Coulibaly nee na courir deux lièvres à la fois, comprimé un matin un soir. Diop war na dàmp de. Non, moom kay kii kay foofu mu dem salle de massage. Kii ma gis nii, man de bu ko xale bu jigéen bi yóbbee lune de miel, xam nga fan la jëm. Xale bu jigéen bi di wax ay affaire île du Saloum, kii bu ko yóbbee lune de miel yàlla bu mu dee sax. Waaw, Fat Bintou Diaw nee na pas gerte dafa tas.
Ah non, Faa Gerte kay mooy combat bu metti lay bëri nag, combat bële ñaareelu bële rek. Laa ilaha illallah, comme deuxième guerre mondiale. Mapenda Badiane nee na jabaru Xalifa di ndante gisoo mu ne ko kañ ngay dem séminaire ndax bëgg mu wax. Non, moom kay maire bi daa mel ni sax maire bi da ko gën a bëgg dajji quoi. Ah mooy sa commentaire bi rek dafa loolu lay niróol, dafa mel ni maire bi dafa xam ba pare bàyyi ko ci biir, comme si c'était daf ko bëgg gën a dajji quoi. Waaw, yeah, comme si c'était ko bëgg a dajji quoi, parce que boo leen seetlu maire bi mu ngi koy dóor te loxoom laalu quoi. Maire bi nga koy bëgg a rey men. Xalifa bu demee ñaareel bi du nelaw, su demee ci ñaareel bi du nelaw. Non, moom kay parce que booy xool sax heure yi mu fay aaye tamit, yow noo mën a aaye sa aawo bi guddi, aaye fee la bëccëg? Su yàggee sax da feebar. Su aaye kay da ngay aaye fee journée bi lëmb wala nga aaye fee guddi gi lëmb, mais bëgg aaye fii guddi, bëgg aaye fee bëccëg, doo mës a noppaliku. Ada waa tiim ñaareel per Xalifa ndam rek. Non, moom kay ñaareel bi mu dugg moom vraiment dafa diis ci moom quoi. Sama xalaatu bopp, ñaareel bi dafa diis ci moom. Waaw, jigéen Ndeela Ngom nee na sagar yàlla na dund leen kër gi kër gu bon. Xaw ma lan nga bëgg wax fii quoi. Sagar yàlla na di leen kër gu bon, yàlla na leen dugal ci kër gu bon. Waaw, peut-être, mais je ne pense pas. Je pense que ni sagar kër gu rafet la leen dugal, je ne pense pas. Yow fi Isa Cissé nee na Xalifa sa xarañ yi metti na door ci yàlla, wax loo xam def loo mën boo tëddee nelaw. Absolument, absolument. Xalifa bi mënul de, Xalifa bi ma gis nii.
À part ça, lan mën toog yeneen ne.
Yow danga ma fàtte xanaa, sama bàjjen moo ma coaché man kuddu ci noir moo damm sama loxo, toog rek laay def.
Ay tagg sa bopp le.
Ay bu ma la ceebalee.
Ceeb bu xonq.
Bu weex, bu xonk, maafe, bu kaaña, man dama kii ma polyvalente.
Dama tàmm sama ceebu yaay bi, beneen ceeb safatuma.
Mais man bul fàtte sama bàjjen moo ma coaché su ma la toggalee.
Ba fu ñuy mujj mère bee fa jaar, loolu j'en suis sûr et certain. Ba fu ñuy mujj mère bee complot affaire bi. Léegi ñu xool fi, il fallait que jabar ji day tëll quoi.
Kolda. Neex na de ah. École bu suur. Dafa saf kaani xanaa.
Am kaani kii gis lu ko jommal.
Maa doon xaar sax pour dem tëddi.
Aïda, ça va?
Ça va? Ah bon? Tu m'attendais à table. Ok. Binta, je vois que tu t'occupes très bien de mon mari. Yaa ko toggal reer nii. Ok.
Aïda, li defew ma ko dara de, dama kaa fekk mu toog rek ma ne xam naa certainement dafa war a xiif rek ma defaral ko.
Ndeysaan, yaa def loolu. Bien.
Waaw, man ba fu ñuy mujjee xale bu jigéen c'est innocent, xamu ci dara.
Tu sais quoi? Tant qu'on y est, va lui couler un bon bain. Et après nga taal cuuraay tuuti ci kër gi mu xëy neex nga def sa jaagar jaagari. Wala gisoo loolu?
S'il te plaît, arrête ton délire là, s'il te plaît. Kii sama rakk la, mu def ma lekk, y a rien de mal. Hein? C'est juste ma petite sœur. En plus, on est en train de parler de toi depuis tout à l'heure.
Oh.
Ataaya bi de tuuti mu tuur. Waa lii ko gën a gaaw.
La ilaha illallah. Non, Khalifa, Khalifa munoo de, Khalifa yow munoo. Khalifa jéemal nga génn ci ba muy gaaw, yow moom ba fu ñuy mujjee ragal naa nga dee sax.
Khalifa.
We're building the most helpful AI.
God damn. Oh my God.
800,000 packages a day.
Yo, nigga bi dafa bàyyi man. God damn, nigga bi bàyyi na.
Code. Let's make it happen.
Non, li may problème bi góoru sénégalais yi ñu ci bëri dañuy bëgg di takk ñaareel alors que mënuñu ko. Ne ak yàgg naa ko ne am polygamie ñëpp mënuñu ko.
Babacar.
Babacar bi déggu la de.
Da ngaa pare.
Yow nelaw nga di.
Ah waay, coono rek.
Maa sonn de, maa sonn lool tey moom. Xaw ma lan la waaye yara dem yaram bi dem na de.
Yow kay du tey rek. Fan yii yëpp ni nga nekkee ci kër gi, bu ñu nee bisimilah saal rek nga nelaw.
Liggéey bi bëri.
La ilaha illallah.
Léegi mu pare.
Liggéey bàyyi ko ba suba. Dama sonn. Ah, yow daal lal.
Diop, dara lu lay metti.
Ba suba nga ne jox ma la Ma naan ko maa sonn.
Bañee ngay soox yow. La ilaha illallah.
Bàyyi nga noppal.
Nga wax muy soox.
Non, père bi sa ñaareel bi yóbbu na la ardo de. Non, ñaareel bi yóbbu na ko ardo quoi. Mais léegi nag dafa mel ni que mère bi mi commencé nand. Parce que lii père bi yéeg ñëpp yàgg ngeen xam ne ñaata année la nekk ci vie de couple ak mère bi. Mu yeew suba di liggéey ni ñëw musul sonnee nii. Mais da koy gëmloo naan ko liggéey bi la mënu doon liggéey bi, parce que mère bi daful tamit. Mère bi xam na ni sûrement kii fu ñuy mujj am na fa muy dem mère. Oh non, Khalifa rey na ma quoi. Khalifa xandoori man, god damn. Khalifa sa xandoori rey na ma man. Oh, Khalifa sa xandoori rey na ma. Waaye kii nee na Khalifa sa xarañ yi metti na dëwoor ca Yàlla, wax loo xam def loo mën boo tëddee nelaw. Absolument, Khalifa daa def lu mu mënul ndeysaan, daa def lu mu mënul. Waaw, tiyu gii xaw ma nag tur bi mënuma ko lire quoi, mais nee xam naa sûrement salut nga bëgg wax. Salut, waaw, nuyu naa la, nuyu naa la, merci beaucoup ci li nga teew, nuyu naa la. Waaw, Mapenda Badiane nee na moo tax day nelaw rek. Non, père bi kay, père bi booy, la ilaha illa moom xandooram dafa metti sax, xandooram dafa metti sax. Nit ku ñu woo trois fois déggoo ko lay woo, kooku xam nga ni sonn nga. Xalifa rusuloo na ba non, kii kay ñëpp la rusuloo, mais Xalifa mënul yor ñaari jabar, du góoru ñaari jabar mais du góoru ñaari jabar. Xalifa rusuloo na ma, man nga xam ne ñaareel laa faral. Non, moom kay sooy xool ñun ñëpp ñaareel lañ fa, ñaareelam bi ñun ñëpp gis nañ amul benn problème quoi, dafa bëgg sëy rek. Mais Xalifa moom moo dugg ci lu mu mënul quoi, en fait moo dugg ci lu mu mënul. Alioune Badara ba Aïda dugg see xam ne putain mu jigéen ñëw na. Si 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 si, ñun ñëpp xam ngeen Aïda moom ku am fulla la ci biir këram gi. Moom nag dafa sonn quoi ndeysaan, moo ci gën a sonn ci film bi ah. Sincèrement moom ak Sira xaw ma ku ci gën sonn moroomam rek. Waaw, jigéen nekk sa biir kër mënoo fa am li nga bëgg quoi, te yow yaa gérer lépp si kër gi. Salut, comment vas-tu? Kontaan naa Chimi, kontaan naa si yow soxna Mbow, ziar naa la, nuyu naa la, welcome back to the channel. Waaw, Mapenda Badiane, Aïda mooy puus xale bi nag, déggal mu naan ko ay cuuraay. Non, moom kay puusu ko sax quoi, mais c'est que elle est un peu choquée rek quoi en fait. Elle est un peu choquée li nga xamante ne moom moo ko waroon def. Mu gis xale bu jigéen ba mu ñëwee ci kër gi sax yàggul, ay jours yu ndaw la fi def, commencé di ko taajal ay añ ak yooyu. Bu yàggee kay ci biir néegam la jëm. Bu yàggee ci biir néegam la jëm di taal cuuraay. Mon ami nee na Xalifa lii ba jàmm la, yabal ci sa aaw, teel sa course, jaamu Yàlla attanoo ñaareel. Non, moom kay li may wax rek ne Sénégal ndeysaan dafa bëri ay góor yu dëgër fi rek. Billaay wallaay, daa bëri ay góor yu dëgër fi. Ñu ci bëri si ñoom ils ne sont même pas qualifiés pour am benn jabar bay am ñaar. Sincèrement quoi, te man dama gis ni dañuy bëgg ay ñaareel, ñetteel, ñeenteel pour ay waaw góor quoi, pour nit ñi ne saa ji góor Yàlla. Loolu lañ ci jublu, loolu lañ ci jublu. Mës naa ko wax ne góor bu sax sikkim, est-ce que ça veut dire que il doit être polygame? You know what I'm saying? Ñaar ak ñett ak ñeent booy du ñëpp ko attan de. Ñëw fi ay la rek foo weewul sax jëkkër ji ak am fulla. Non, moom kay du ko yombalal Alioune Badara de, du ko yombalal. Dafa bëgg nag, dafa bëgg. En plus dafa investir ci Alioune Badara, dafa investir ci moom xaalisam, du nangu beneen jigéen ñëw jël ko. Nee na Choumi, vous avez raison, la fille n'est au courant de rien, tout ça c'est le travail de la vipère. Cey xarañ yi ci réew mi, sa femme c'est tout. Combien d'années ils ont fait ensemble? Non, moom kay li ma wax rek ne xale bu jigéen bu ñëw ci biir kër Aïda moom comprendre quoi. Mère bi sûrement mère lacciri kosom comme ni ngeen koy waxee, daf ko utiliser rek, you know what I'm saying, pour jéem a tas sëy bi quoi. Mais xale bi comprendre dara. Waaw, cey xarañ yi ci réew mi, sa femme c'est tout. Non, moom kay xam naa jabar ji ba fu ñuy mujjee dina comprendre ne kii xam naa ne sûrement day aaw, dafay dem aaye ji quoi. Waaw, Xalifa mii di soox nii gaan gi dama ko yërëm sax. Penda Badiane nee na Alamine nee na la mère bi nante la. Yes, si mère bi doful, mère bi doful, jigéen la, xam na li xew parce que xam na jëkkëram quoi en fait.
You know what I'm saying? Nit koo sëyal plus de 20 et quelques années, mësul mel nii, su xëyee un bon jour yor comportement bi laa, am na lu xew, mu lay gëm loolu naan na liggéey bi la. Waaw, Kumba Marème Gueye, Xalifa benn ay benn aay rek ngay def nii sonn demee weekend nooy def. Yéen ñu ci bëri si yéen déggoon ngeen ma waxoo ma ne xaw ma kii bis bu ko xale bu jigéen bi yóbbee weekend fan la jëm, muy laaj ay lune de miel. Waaw, Mapenda Badiane, Xalifa tey du naafi la ji. Non, moom kay kii du dem fenn.
Écoute, j'espère qu'elle t'a préparé un bon dessert. Sinon, ci biir frigo bi am na dessert.
Badara, man andil naa la problème de.
Non, dafa dara.
Man lii defew ma ko dara.
T'inquiète, non, non.
Soo demee nga expliquer ko de.
Vas-y, vas-y. C'était bon, merci beaucoup. Dégg nga. Bonne nuit.
Yeah, je ne pense pas que li muy def nii xam na ci dara quoi.
Mais toi aussi.
Mère bee fa jaar rek.
Non, fi jaar yow. Hein? Moi, je veux savoir juste une chose. Ma ne yow, kañ la ñuy am jàmm? Depuis un bon bout de temps, on essaie de trouver la paix, mais on n'arrive pas. Kañ la ñuy am jàmm? Man loolu laa bëgg xam. Yow laay waxal de.
Da nga bëgg a xam kañ la ñu am jàmm? Jour boo ma jëlee teg ma sama place. Genre jabar ji ma doon ci biir kër gi, pas comme benn meuble. Bon sang, Alioune Badara, man je suis ton épouse.
Mais kenn werantewul loolu. Mais il faut pas en faire un tollé. Il y a rien ici. Il y a rien qui s'est passé.
Y a rien. Parce que toi, tu minimises ce qui vient de se passer ici.
Sincèrement nag dafa war a ànd ak dal quoi sometimes.
Quoi.
Loolu rek mooy problème am, dafa war a di ànd ak dal yenn saa yi quoi.
J'en ai ras-le-bol. Dama sonn. Xaw ma Binouche, xaw ma Bint ñëw na fii si kër gi, kenn waxuma dara. Ba léegi kenn waxuma dara, sama propre kër dama ñëw yem ci nii gis ko mu dugg ak valise am. Dégg nga, may xaar ba léegi bi ñu duggee ci biir néeg bi nga tegal ma, waxoo ma, expliqué woo ma rien. Ñu pare ci mu lay defaral reer, di la toggal reer. Yow kii moo la war a jox li nga war a lekk. Ba pare Alioune Badara, c'est quoi la prochaine étape? Dafa nar a ñëw dugg sama biir néeg sëy sama sëy. Faut arrêter s'il te plaît.
Aïda, Aïda, Aïda.
Sincèrement, je ne pense pas que loolu lay def, mais sooy xool yi ayu Alioune Badara loolu la bëgg. Dafa bëgg xale bu jigéen bi ñëw sëy ak Alioune Badara. Waaw, man fi mi sincèrement loolu laa gis quoi, ba fu ñuy mujj mère laajte ko sam moom génnu ci. You know what I'm saying? Lii lépp ay idée la te boo leen xool, soo leen xool gis ngeen mère bi ni mu intelligent yi, dafa génn ëffal leen ñoom ñaar. Gis ngeen li ma leen wax, maanaam mère bi dafa yeewu, daf leen ëffal na xale bu jigéen bi dugal nga toggal ko mu génn dem. Parce que moom elle sait exactement Aïda ban heure lay wàcc, xam na ko. Léegi su nekkul ci kër gi, su fekkente ne xale bu jigéen beeg jëkkëram rek a fi ne, xelam mën na ñaaw. Lii lépp mère laajte ko sam moo ko programmé, daf ko programmé. Gis ngeen dafa génn kër gi dem bàyyi leen ñoom ñaar, daf leen ëffal.
S'il te plaît. Xoolal.
Ay mère bi doy na waar trop.
Il y a une chose dont je suis sûr, c'est que tu es jalouse. Aïda, les jalousies kese la du leneen. Écoute-moi s'il te plaît, laisse-moi terminer. Le fait qu'elle m'appelle Luno, le fait que je l'appelle Binouche, le fait que mu toggal ma reer, mais tout ça c'est rien, c'est anodin parce que c'est ma petite sœur qui man moom ñoo màggandoo, sama kanam la màggee.
Ouais.
Et en plus reeram bi daf ko def ndax yërmande kese.
Yërmande. Yërmande la doon def noonu, non? Yërmande. Tu te fiches de moi, Alioune Badara, wala lan la? Est-ce que tu te fiches de moi? Est-ce que tu te fiches de moi? Loolu laa lay laaj. Ah? Si elle veut faire dans la charité là, UNICEF recrute, yóbbu ko foofu mu yóbbu sa yow. Fii sama kër la, dégg nga? Te seet li ma ci seet sa yaay ak yow moo tax fekkuma ko fi mu toog, man nopp ko bu mu du. Eh, day régler toog ci biir kër gi wala mu abal ma ci biti te je vais pas me répéter. Yaa ngi may dégg?
Nekkal nit, nekkal nit, d'accord. Oui ma.
Ndeysaan, dafa bëgg rek.
S'il te plaît, xoolal. Li ma tëdd. Avec bàyyi, tu sais qu'est-ce que je veux?
Teggi ma sa loxo. Teggi ma sa loxo, Alioune Badara. Teggi ma sa loxo.
D'accord. Est-ce que tu peux, s'il te plaît, venir prendre une bonne douche et me revenir hyper zen, s'il te plaît?
Eh man, je suis zen.
Toi, tu es zen?
Je suis zen.
D'accord.
Pousse-toi.
D'accord. Bébé,
Waaw, c'est que nag man dama gis ni dafa war a dal quoi. C'est que loolu mooy problème am, dafa war a dal quoi, dafa war a ànd ak dal. Je ne pense pas que tamit yenn réaction yi jar na ko de. Yeah, je ne pense pas que yenn réaction yi jar na ko quoi, honnêtement.
Yaa nga am fulla. Ma xool fii, liir fii au courant de rien bi, liir naa ko. Kumba Marème Gueye. Waaw, Khalifa, benn ay rek ngay def ni sonn demee weekend nooy def? Non, bii liir naa ko pare. Moom kay moom bu demee weekend xanaa day dee. Waaw, ñu xool fii, Mapenda Badiane nee na Khalifa tey du naafi la ji. Non, kii du dem fenn. Fan la jëm? Kii ci biir néegam boobu lay tudd nelaw ba suba. Am na ñu demee suba sax du ma sa dem aye ji suba. 2 jours rek la aye di baaj di bëgg a dee. Aïda ndekete amul confiance en elle, elle se donne en spectacle n'importe où et devant tout le monde. Non, moom kay c'est loolu mooy problème moom quoi. C'est que moom dafa xaw a, xaw ma nan laa ko mën a expliquer quoi, dafa xaw a am problème insécurité tuuti. You know what I'm saying? Moom wóolul boppam à 100% quoi, parce que tamit xale yu jigéen yi courtiser Alioune Badara, lu ci bëri booy xool duñ ay xale yu jigéen ñu ñaaw quoi, ay xale yu jigéen ñu jongama la ñuy doon, dañu rafet. Te moom boo koy xool dafa mel ni que wóolul boppam. Waaw, loolu tamit d'accord naa ci quoi, elle n'a pas confiance en elle. Waaw, mon ami nee na Aïda exagère un peu, en plus di émasculer son mari, di mujjee fu baax de. Non, moom kay li ma yàgg wax ne góor tamit, góor kenn ko émasculer quoi, même bu fekkente ne yaa ko yor. You know what I'm saying? Bul di ko wan sa, you know what I'm saying, bul di ko wan ni que yow yaa moom kër gi à chaque fois quoi. Te lu ci bëri loolu ngeen gis fii, jëkkër ji mënul, jëkkër ji yorul, mënul dara. Moo tax ndaw si des fois foofu la koy téye quoi, foofu la koy kañ. Waaw, naan ko tu ne te fous pas de moi, affaire yooyu noonu, loolu bokk ci respect tamit. Waaw, Mapenda Badiane nee na xale bi ndeysaan xamul dara, gisoo ni muy def. Moom kay xam naa ne xamul sax li xew, xamul li xew, mère bee fa jaar rek. Ba fu ñuy mujjee mère bee fa jaar. Te gis ngeen ni mère bi dafa génn kër gi dem, daf leen ëffal quoi, daf leen ëffal. Lii lépp mère bee ko programmé. Ñëw fii, Alioune Badara finira par en avoir marre, il faudrait que sa femme se calme un tout petit peu. Non, moom kay dafa metti quoi, dafa metti trop. Ba fu ñuy mujjee daf ko nar a frustré, daf ko nar a frustré. Te góor am na foo xam ne boo ko fa yóbbee bu yàggee day sës de. Nit ki doo ko yóbbu ba si miir bi. Ñu ñëw fii, Coumba Mbaram Gueye nee na Aïda na napp xale bi, sinon du baax. Na napp xale bu jigéen bi. Si mën na ko tamit, parce que tamit ci biir këram la, ci biir këram la xale bu jigéen bi nekk. Te man sax dama gis ni sax Aïda mi bu bëggul xale bi nekk ci këram du fa nekk. Su bëggul sax même mère Lacciri Kosom moom nekk ci këram du fa nekk. Mais sûrement Alioune Badara lay bañ mu mer rek. J'en suis sûr que ni Alioune Badara lay bañ mu mer, mais këram la. Alioune Badara fayul location, fayul dara. Waaw, ñu xool fii, Mapenda Badiane, Alioune Badara liñ koy bett bëri na. Yeah, c'est que moom tamit elle doit être, dafa war a def attention tuuti nag, xam ni jabaram ji problème insécurité daf ko sonal quoi. Du jigéen bu wóolu boppam, muy def attention ci chaque fois buy am yenn interaction yi ak yenn jigéen yi. Waaw, xam ne mën na am conséquence ci biir vie de couple, mariage am quoi. Waaw, xool fii, Pa Modou Mbaw nee na ay dana def ndànk nag, lii lan la? Non, moom kay dafa bëgg rek ba pare fiir, bëgg ba pare fiir, mais loolu rek mooy problème bi quoi. Sincèrement dafa bëgg ba pare fiir quoi. Mais lii lépp nag soo leen xool, mais laajte ko som la moo ko programme. Soo leen xool tey amul benn séquence bu mu feeñ ci série bi. Yéen tey série bi feeñu fi fenn, dafa génn kër gi dem, dafa génn kër gi dem parce que lii la bëggoon, daf leen bëggoon ëffal quoi. Waaw. Choumi TV sama gars yi, mi ngi noonu. Lii daal laa indi woon tey ci série bi, ñëw partagé ko ak yéen. J'espère que ni tey réaction bi neex na leen. You know what I'm saying? Mi ngi noonu daal, ne comme ni ma ko defee à chaque fois. Waaw, série bi nag gis naa ne série bu nar a neex la quoi, tel naa bëri suspense, mais série borom kër moom lu mu ci mën a wax, mais mooy dafa xaw a intense un peu quoi, dafa xaw a intense un peu. Xaw ma nag d'ici ci kanam ay quelques épisodes ci kanam lan la ñuy préparer, mais série bu xaw a intense la quoi. Série borom kër xaw na intense trop. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, lii daal laa ci xalaatoon, lii laa indi woon, ñëwoon pour partager ko ak yéen. Issa Cissé nee na Alioune Badara est entre le marteau et l'enclume, sa mère est l'enfer de Alioune Badara, elle met le feu dans ce couple, elle doit respecter son mari. Non, moom kay Alioune Badara kay ba fu ñuy mujjee yaayam jooju moom li rey jëkkëram jooju lu ñu war a xoolaat la. Sincèrement, mère bi yéeme na trop, mère bi yéeme na trop. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, lii daal laa indi woon tey, ñëwoon pour partager ko ak yéen. You know seen képp koo xamante ne yaa ngi woon ci live bi rek, Choumi mi ngi lay bëggee di la kontaanee lu bari doole, di wax ni kontaan naa ci yow. Di leen ko rappeler rek ne leen sama gars yi, pour yéen ñi nga xamante ne yéenay door a ñëw ci page bi, Choumi TV lii laay def, ça parle des actualités au Sénégal, mais aussi damay chronique ci série yi. Kon képp koo xamante ne li may def ça t'intéresse rek, maa ngi lay ñaan sama gars yi nga dugg ci biir page bi, Nga bësal ma bouton abonné bi, activer ma cloche notification bi, you know what I'm saying? Comme ça chaque fois bu Choumi nekkee live wala def ay vidéo nga mën teew. Waaw, pour yéen ñi nga xamante ne aussi bëgg ngeen di def ay live ak man les dimanches, dimanche yi damay bëgg di def live ak samay abonné. Waaw, képp koo xamante ne am nga loo bëgg wax wala benn jaar-jaar boo bëgg nettali ñëw pour ñu débat ci, mun nga ma yónnee message ci numéro téléphone bi ngeen gis sànq. Su ngeen ma ci yónnee message, incha Allah dimanche dinaa leen yónnee lien bi, ñu préparer live bi, comme ça ñu waxtaan quoi. Képp ku bëgg participer ci live bi rek, sincèrement tu es ouvert. Sama numéro téléphone jox naa ko ñëpp. Su ngeen ma yónnee message rek dinaa leen yónnee lien bi, comme ça ngeen mën a participer ci live bi. Waaw, ne leen sama gars yi yónnee leen ma message pour ñu def dimanche interview bi quoi. Yónnee leen ma message ñu waxtaanee ko 17h45. Waaw, mi ngi noonu daal sama gars yi, lii laa indi woon di leen fàttali neen sama gars yi bu leen ma fàtte bësal bouton j'aime bi. Bouton j'aime boobu noonu am na solo, loolu mooy dooleel chaîne bi, mooy may Choumi TV visibilité. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, di leen bëggee, di leen kontaanee lu bari doole. Waaw, di leen ñaanal jàmm ak salaam incha Allah, di leen jox rendez-vous demain sûrement ci série Borom Kër. Waaw, maa leen ci jox rendez-vous demain incha Allah, série Borom Kër 17h45, toog leen ngeen xaar ko. Waaw, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, you know what I'm saying, di leen jox rendez-vous ci yeneen vidéo balaa muy yàgg.